Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam soxna Jaara, soxna Jaara, soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foofu ndaw soxna Jaara bu giyen kon mi neefi tey duñu bew wayi nga te wayi nga te foro nga te foo nga kelu ma fi des yàllal yow Yàlla jox barke soxna Jaara.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateur yu Lamp Fall, mbokki Jazbul Murid, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax fii ci Poroxaan. Tàmbalee nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi fi Cheikhul Khadim, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye di ziar ak a ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaay ak maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Mbokk yi, di leen ziar bu baax si kon niñ koy defee at bu jot fii ci Poroxaan. Xam ngeen ne ñu ngi si kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xamante ni njabootu Serigne Modou Ndiaye Ñaay ñoom ñoo ko doon taxawu ci ndigalu Serigne Cheikh Jëmb Fall. Yàlla na sunu borom dolli ngërëmam te defal ñu ngërëmam si barke bu maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ne nag Poroxaanu ren gi Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall teew fii si Poroxaan, kon Poroxaanu ren bi kéemaan dëgg la. Fas yéene kon dugg incha allah waxtaan ak sëriñ bi, waxtaan ak ki yor kàddu sëriñ bi, defal leen ab nemmeeku akuk ziar ci sëriñ bekk njabootam, waaye sëriñ beek ak i rakkam, ndax kenn desul, ñoom ñëpp teew nañ. Li ko dalee si jëwriñam sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, mi nga xamante ni mooy jëwriñu sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda Fall, waaye di kon xalifab sëriñ Modou Moustapha Fall, ba si mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall buntu kër yëpp ñu ngi teew nañ fii si Poroxaan. Waaye sëñ bi ay doomam di ziar bu baax sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Modou Aminta ak sëriñ Moustapha Mar mi nga xamante ni mooy jëwriñam ci liggéey bu tedd bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëriñ Ablaye Ndaw, ñu ngi ziar bu baax a baax sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall mi jëwriñu liggéey bi ñu taxaw, ñuy taxaw boobu ba léegi. Mu mel ni kon fii si Poroxaan la ñu fas yéene dugg kër maam Cheikh Ibrahima Fall, fekk fii kii nga xamante ni mooy jëwriñam sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda Fall, ngir nag waxtaan ak njaboot gi ci nii nga xamante ni moom la ñuy taxawaloo màggalu ren gi sëñ Ablaye.
Jërëjëf sëñ Aliou, ñi ngi nuyu baax tey siyaar mbokk yi ñuy topp ci réew mi ak ci bitim réew, mbokk yi topp seen télévision Lamp Fall FM, Lamp Fall TV ak seen Jazbul Murid. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko. Di siyaar baax sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko. Di siyaar mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, waaye mboolem njabootu Serigne Touba gépp, waaye mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Comme ni ko sëñ Aliou Badara Ndim waxee rek, sëñ Aliou, tey ñoo ngi fii tey ci Porokhane. Porokhane nag bu ñu ko tuddee xel yëpp dem ci soxna su màgg su tedd soosu muy soxna Jaara Buso, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko fii ci Porokhane, waaye tamit nekk référence boo xamante ni mboolem soxna yi war nañ cee mën a jël référence bu baax a baax. Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall nag ñëw fii ngir jëfe ndigal li nga xamante ni tamit ndax xalifa Serigne Touba Serigne Mountakha, di ko ñaan bu baax suñu borom yàggal ko loolu te wér, jiitu na fi, waaye sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, xam nga ne foo gisee xalifa maam sëñ Touba gis fa xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu nag moo waral tey njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ànd ak sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ñëw teew fii nii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Xam nga ne sëñ Aliou, kër gi ni mu mel, waa kër sëñ Mun Jaay ñaay macha allah ñoo ko liggéey ba mu mel nii ci teewaayu sëñ Cheikh Jëmb Fall. Waaye sëñ Amdi Fall Modou Mbenda feddali laxasaayam, waaye feddali li nga xamante moom la fi maamam defoon, mu mooy taxawu lépp loo xamante ni ndoloon maam Cheikh Ibrahima Fall la. Moo tax tey jii mu ñëw fii. Waaye sëñ Aliou, ma wax la tax benn mbir tey, sëñ Amdi Fall bi mooy première mu ñëw fii màggal fi Poroxaan ci bi mu toogee xalifa, di ñaan suñ borom gën koo defal mu gën fee nekk di ko màggal, ñu koy ànd ak moom. Xam nga ne tamit nag mbooleem Baay Faal yi fu nekk la ñuy jógee di ñëw fii ci kër gi. Fii daal mooy Poroxaan, fii daal mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xamante ni fu sëñ Bamba li ma waxoon ne fu sëñ Bamba samp mbër, samp naa mbër ca wet ga. Loolu nag mooy mbërum ndigal ak mbërum jëfe ndigal. Kon loolu càng gi ak njaam gi.
Jël leen càng gi jox waa kër sëñ Bamba te tey njaam gi, bu ngeen ko defee di ngeen dem ba njaam gi gën a leen càng gi. Sëñ Aliou.
Jërëjëf Serigne Abdoulaye, loolu mënu woon ñàkk. Kon ni nga ko waxee, ñu wuy si wooteeb Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, mi nga xamante ni tey jii mooy borom Touba, mi nga xamante ni tey jii mooy borom Njaareem, waaye Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xamante ni tey jii mooy borom Poroxaan ak fépp nag. Waaye nag lu tax ñu lim ñetti yooyu, xam ngeen ni tey moo toog jotaayu Cheikhul Khadim di taxawu dëkk bu sell ba di Touba, waaye xam ngeen ni moo taxaw, moo toog jotaay Amadou di taxaw gàmmuk Njaareem, nga xamante ni yàlla na gën a yàgg ba tey mu toog jotaay Cheikh Mouhamadou Bachir di woote màggal gii nga xamante ni mooy màggalu ko soxna Jaaratullahi Mariama Bousso, di génn jigéen gu am màggal. Xëy na baat boobu yàgg nañ koy wax, waaye nag luñ jar a bàyyi xel la. Génn jigéen goo xëy ni si àdduna moom la ñuy fàttaliku di soxna Mariama Jaaratullahi. Lu ko may Jaaratullahi di dëkkaale ak sunu borom, xam ngeen ni loolu maanaam yitteem si sunu borom, ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha di waxee, yitteem si sunu borom dem ba doon dëkkaaleeg sunu borom subhanahu wa taala, moom soxna Jaaratullahi, koo xamante ni dundam gi mun nañ wax ni amul fu mu yem. Te it boo ko xoolee si zahir, bu fekkee si at yi nga xamante ni moom la ñuy natt ñun si jamono, ndax si la ñuy atte woowee, mooy si 33 at la. Te 33 at yooyu damay faral di ko baamu saa su ne, war nañ ko jàngat, ndax 33 at yooyu boo si génnee at yi nga xamante ni ci jaahir jëmmi doomi aadama yi gi ñuy yor, maanaam sunu jaaruwaay yi nga xamante ni moom la ñuy def bay doog a xàmmee, daanaka li siy deset du bëri. Nga xamante ni yitteegu kawe moo tax si at yu néew mu taxawal lii mu taxawal, nga xamante ni ba àdduna di tukki dootul fay, te ba ëllëg maanaam aljanna ba fa sunu borom, maanaam loodul fayati la ba abadan niñ koy waxee. Kon soxna Jaaratullahi Mariama Bousso, borom jikko yi rafet yi, borom maanaam juddu gu rafet gi, borom wilaaya gu kawe gi. Kon nag soxna yëpp liñ naan war nañoo roy si soxna Jaara, ndax nag li ko Cheikh Moussa, li ko sëñ Mbay Jaxate waxee ni ko nag maanaam doomam moo gën képp kuy tubayu. Waaw, kon di ñaan sunu borom dolli ngërëmam, te li ñuy wut si fii si Poroxaan, mboolem seen ku ñëw ak ku amoon yéene, yàlla na barkeb soxna soosu wasaarewu ci jëmmam. Kon sëñ Ablaye, dañuy dugg fekk sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda Fall ak mboolem njaboot gi, waxtaan ak ñoom ci bis bu mag bii nga xamante ni ni nga ko waxee njëlbeen bi yoon muy teew ci Poroxaan, gannaaw bi mu doonee liggéey bu rëy bi ba mu tàbbee si ay yoxoom, muy ba mu toogee doon maam Cheikh Ibrahima Fall te mate ko sëkk nag, wax dëgg yàlla. Kon xam ngeen ni buñ jógee ci ndigal lii it am na yeneen ndigal yu nekk sunu kanam, muy xam ngeen ni stade bi moom ba léegi mu ngi dox, ndigalu institut islamique bi. Dégg nga sëñ bi saa su ne da koy fàttali, te wóor na ma ni bu ñu duggee dana doon loo xamante ni danañ ko fàttali, ndax lu ñor sëriñ bi la. Li sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall di wax naan sëriñ bi boo bëggee mu ree, mu xol bi sedd rek, maanaam tudd ko liggéey bi, ni ko liggéey baa ngay dox. Kon nag sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda, yàlla na sottee si loxoom ba mu naal yeneen i naal. Waaye xam ngeen ni bu ñu jógee ci loolee, xam ngeen ni koor gaa ngi sunu kanam. Koor gi ku ko wax mu doo fas yéene doon ndogu yi njëkk yi nga xamante ni moom sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda dina ko woote, maanaam fas yéene ko jébbali ki nga xamante ni moo fi Cheikhul Khadim, yàlla na ko yàgg a jébbal Cheikh Mouhamadul Mountakha. Xam ngeen ni loolu mu koy wootee ca Touba Jannatul Mahwa, ndax am na naal gum fa naal, te bu ñu duggee incha allah dana gën a leer si jëwriñ yi nga xamante ni ñoo fi nekk. Waaye bu ñu jógee si koor gi it, xam ngeen ni ndigal du mës a wàcc Baye Fall, ndax tabaski yaa ngi ñëw. Yooyee yëpp bu ñu jógee si tabaski yi, xam ngeen ni màggal gaa ngi ñëwaat. Yàlla nañu fekk yooyu yëpp. Sëriñ bi yàlla na ko màggal ay junniy màggal, yàlla na ko yàgg ànd ak Cheikh Mouhamadul Mountakha, te sunu borom dëpp leen kattan, def seen kéemtaan, seen dund gi kéemtaan. Kon sëñ Ablaye, ñu fas yéene dugg si biir, fas yéene fekk njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ñu fi jógee nag danañ dem si yeneen bunti kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi, xam naka la ñuy dundalee màggalu ko Poroxaan gi incha allah. Kon ànd ak sunu équipe technique, ñu fas yéene dem defal leen spécial màggalu Poroxaan si seen Jazboul Mouride.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Xam ngeen ni kon si subaak léegi mbokki taalibe yi ñu ngi fi di ziar, di saafonteeg sëriñ bi, sëriñ bi di leen jottali ay ñaanam, ñuy wax amin bu wër a wër Fall. Te nag ñaan yëpp sunu borom tabbalaat ko si jëmmam ji mu yàgg fi lool tànd ak wér. Di ziar bu baax a baax sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall mi nga xamante ne moom la ñu àndal liggéey bi, ñaanoo ko sunu borom gën a dëpp ko kattan ba liggéey bi ñu yóbbu ko fu sori. Sëriñ Abdoulaye Ndaw di ko ziar bu baax a baax mi ñu àndal liggéey bi tey ngir nag dëkk kaddu gi ki nga xamante ne mooy sëriñ Dame Fall Soda mi yor kaddu sëriñ bi, sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda, mu yëkkatal ñu bisu ziar bi ni nga xamante ne moom lañ ko tëralee ak sëriñ bi teewaayam fii ci Porokhane, ànd kaak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi lees si mën di xam rek, ànd kaak kon sëriñ Dame Fall Soda bi nga xamante ne moo yor kaddu sëriñ bi.
Sëriñ bi mi ngi fii si Porokhane si ndigalul Cheikh Modou Mountakha, ñëw nag ànd ak moom si bis bu màgg bi nga xam ne mooy bisu Soxna Jaaratullaahi. Naka noonu mu ànd koog njabootu Sëriñ Touba ak njabootu Cheikh Fall bépp, ndax bis bi Sëriñ Touba moo ko woote, santaane ko, digle ko, muy Cheikh Modou Mountakha. Waaw, te sëriñ bi moom ndigalu sëriñ bi rek moo ko fi bàyyi. Moo tax tey jii nag mu ñëw fii ànd ak njaboot gi yëpp, mu njabootu Cheikh Ibra Fall gépp a ngi fi teew, buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp ñu ngi fi teew, mu nekk seen kanam, ñu ànd ñëw fii nag fas yéenee ànd ak sëriñ Mountakha bis bi si njalbeen gi ba sa mujj ga, ànd koog moom ngir liggéeyal si sëriñ Touba ak Cheikh Ibra Fall. Dabu si li nga xam ne mooy bëgguk sëriñ bi si liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal Soxna Jaaratullaahi mi nga xam ne lépp mooma. Kon ñu ngi fii tey si kër maam Cheikh Ibra Fall gi nga xam ne sëriñ Cheikh Fall jëmb moo ko saytu woon si ndigalul sëriñ Touba. Sëriñ bi santoon ko, joxoon ko liggéey bi, ne ko nañ fi def kër Cheikh Ibrahima Fall. Moom it mu sant ko ak njabootuk boppam, di njaboot goo xam ne gii ñu yàgg ak Cheikh Ibra Fall lañ, muy njabootuk sëriñ Mën Njaay Ñaay, yebal leen fi nu taxawu ko liggéey kër gi ba mu mel nii tey jii. Yàlla dogal tey sëriñ Amdi Fall ñëw fii daloo ko si bis bi nga xam ne mooy bisub sëriñ Muntaxa, bisub Soxna Jaaratullaahi. Mu woote fi nag njabootu Cheikh Ibra Fall gépp fekk si ko nag. Ni nu baaxoo rek nga xam ne kër Cheikh Ibra Fall moom ndigal rek la ñuy déglu. Waaw, sëriñ bi rek la ñuy teewlu kàddoom. Ba sëriñ bi yëkkatee kàddoom rek ñoom ñëpp nu maase nag ñëw ak pasteef bu mat sëkk nag, ak yitte ju mat sëkk. Waaw, ñëw fekk si sëriñ bi ak seen yéene ak seen jëf si liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi Soxna Jaara bi, fas yéene koo ànd ak sëriñ bi nag ba mu àgg rek ñu teewluwaat ndigal nag, ndigal lu nu am nag ñu delluwaat sa loola. Ba ñuy bàyyi ko Touba nag, xam ngeen ni sëriñ bi moom liggéey bu màgg ba nga xam ne moom ma nga sas muy liggéeyu statu Mbàkke ba nga xam ne moom daa bokk si ndigal yi nga xam ne mel na ni mooy ndigal li jiitu wala li gën a màgg fi mu ne si li sëriñ bi di taxawu, te sëriñ bi bëggul mu taxaw benn yoon. Nga xam ne bi nu jotee ndigal yet sëriñ bi dafa sàkk nu mu fa bàyyi ñoo xam ne fii mu ne ña nga fa di wéyal liggéey ba, ñi teewal leen fii, ñooña teewal leen sa liggéey ba. Bu ñu jógee si bis bii rek Poroxaan dañ say dalaat rek nekk sa ba nuy amaat ndigal. Waaw, kenn ku ne xam ne nit koor gaa ngi dëgmal, te ndogu yi sëriñ bi wax na ni fas yéene na koo taxawu fee sa Touba, sa kër maam Cheikh Ibra Fall ga sa Jannatu Mahwa. Boo fa demee da nga fekk ma ngi fay liggéeylu ay liggéey yu am solo. Bokk na si ñaari mbaar yi nga xam ne benn baa ngi si ëtt bi jiitu, beneen baa nga fa ñuy togge. Ñaari mbaar yëpp war a àgg balaa noo um koor. Muy liggéey boo xam ne bii dafa ànd ak liggéeyu ndogu yi. Liggéey boobaat ñi ko jiite, ñi mu ko tegoon si seen loxo, muy sëriñ Omar Seck alali maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñamu àndal. Moom it sëriñ baa ngi si soññee bu baax a baax, di sàkku ñu taxaw si ba ni ko sëriñ bi bëggee rek nu amee ko noona bala noo àgg sa bis ba. Ñu ngi si ndeyu koor, barax loolu lañ siy teg si koor. Kon diggante bi diggante la boo xam ne bii bu nuru lu xat la si Baye Fall, waaye nag mën naa jàppandi lool, ndax Baye Fall moom ndigal rek lay teewlu, waxtu wu jotee ndigal rek mën koo jëfee. Kon nag soññee bi rek mooy li nga xam ne mënta ñàkk. Kon ñuy jottali soññeeb sëriñ bi si mboolem taalibe yi. Màggal gii nag nu fàttaliku bu baax a baax li nga xam ne mooy sabab bi. Soxna su baax soo si nga xam ne tey jii mooy benn bis bi nga xam ne doo ko dégg feneen. Bisub soxna su mel ne soxna Jaara doo ko dégg feneen, doo dégg bis bu nu mel. Kon nag li ko waral mooy la nga xam ne jaayante woon na ko, la nga xam ne sakk woon na ko si kilifaam ba sunu borom may ko ko. Te loola daanaka du may ak njëg la rek, ndax lu nu doon jaay la mu njëggu jafe-jafe, waaye moom moo am pas-pas ak ndimbalul man koo jënd ba mu lewut ko domm. Kenn ku ne xam ne lim ko jural nag. Bu nu tuddee sëñ Tuubaa rek day doy sëkk.
Nu daal di xalaat nag Sëñ Tuubaa moom mais fa ko suñu borom jaarale foofee nan la war a mel. Kon nu taataan bu baax ñun ñi ñëw si bis bi ak ñi ñëwut tey taataan, ñu bàyyiwaat xel bu baax soxna si tedd si nga xam ne moom la ñuy màggal tey. Waaw, te jële si ay am njàngat nag moo xam ne dañ koy fas yéenee jariñoo nag, mu doon loo xam ne ndimbal lay doon si soxna yi, ndax ku baax koo gis rek sunu borom si soxna su baax la ko jaarale. Waaw, des leen di fàggul rek. Kon nag nu jàngaat bu baax si jikkooy soxna su baax soosu ak liggéeyam bu màgg boobu nga xam ne liggéeyal na ko sëriñam bu baax ba sunu borom fayee ko lii mu ko fayee. Nu bañ koo wayefal, jàpp ne rek màggal gi dox jaabante la. Na nu bàyyi xel si ki waral bis bii ak lan la jëf ba tax mu am bis bu toll nii.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 Am di moo doo mel na faal yàlla daal faal nga.
Ndax barab bii ñu toog tey jii muy barab bu tedd boo xam ne Serigne Cheikh Fall jëmb moo nu ci joxoon digal ngir ñu liggéey fii kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolee day bi ndigal li agsee ci sëriñ bi te jaarale ko ci Serigne Saliou Fall moom Serigne Moustapha Fall, ñu gën koo xam ci Serigne Saliou Fat Saw. Sëñ bi bi mu ko woowee jox ko ko wax ko ndigal li, bi sëriñ bi tàmbalee di ci waxtaan ak rakk yi ak taalibe kër gi, kenn ku ci ne bi mu duggee ci sam nopp da nga ci bég mbégte moo xam ni dafa mel ni la koy def mi ngi ci sa poos, te fekk na demewut noona, waaye bànneexu gu ñuy bànneexoo ndigal ak xam ni ki leen ko sant lu mu santaane mën naa ne bu ñu leen dimbalee ba jaarale ko ci ñoom rek loolaa leen bégloo moo leen sant loo. Cant googu nag la ñuy yeesal tey jii ci bis bu tedd bii muy bisub soxna Mariama Bousso, nga xam ne bañ ko jàppee ba léegi yëngu bi bari na lool, waaye borooma ni toll, waaye bis bii nag la ñu digle ni mooy bis bi. Kon sëñ bi bi mu ñëwee siyaar nañ ko, waaye bu bis bi agsee war nañ fee ñëw yeesalaat siyaar bi, yeesalaat jaayante gi, yeesalaat cant gi. Ndax kat ni ñu koy waxee saa su ne, ñun de bu ñu jotoon digalam ca digg foore ba mu dinu fa def looloo xam ne lii xamuñu lu mu doon it, dañu cay nekk ci baatub def leen ba dégg baatub jërë ngeen jëf. Waaye bu nu tànnalee dëkk bu sell nii andi nu fi ni ñu lu nu fiy def, ñu ni kër maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne lu nit am ci yoonu murit moo tax loola cant gun ci war a sënc bi sant sëriñ bi lott nañ ci. Dañu koy junj rek ndax wolof yi dañu ni junj doy na boroomam xel. Loolu ko biñ ci nekkee ak sëñ Cheikh Jëmb ba yàlla indi dogal bi ci moom mu fekk maamam ju tedd ja ak way juróom wu tedd wa sëriñ Amdi Fall Moodu Mbend mi toog, dafa mel ni yéene ji ci sëñ Cheikh Jëmb amoon ju ko raw la am. Yëg kër gi lool, bàyyi xel kër gi lool. Bu nu ñëwee ci bopp moom ci boppam dina nu woon xërte gu mu am ci kër gi. Kon ñoo ngi ñaan sa borom guddal fanam, dolli ko wér, yàggal ko fi lool, mu yàgg noo jëfal, mu yàgg noo jigal, ñu yàgg koo jëfe barke maamam ju tedd ja.
Yaakaar naa jataay bii amoon nañ bu nu mel démb sax, waaye lu baax moom da dul doy. Te it sëriñ bi si ak bëggam day wax ni waxtu woo xam ne taalibe bi teew na jëfal sëriñ bi te teewlu ndigal sëriñ bi ba jëf ko, war nañoo fesal ak cant gu bàyyi ko si sëriñ bi jëm si moom ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey bi, muy ndigal li nga xam ne moom la ñu jotoon di ko jëfee. Sëriñ bi nee na sëriñ Fallou, sëriñ baa ngi lay sant bu baax, yaa ngi njabootuk sëriñ Mën Njaay ñaay gépp. Bu waxee ne mi ngi lay sant nag, mooy njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp gi lay sant. Képp ku bëgg lu baax mi ngi lay sant. Képp koo xam ne mbégum sëriñ bi sa mbég la, mi ngi lay sant, mi ngi bég si yow. Ndigal li nga xam ne jëfal nga ko, jëfal ko Cheikh Ibrahima Fall, muy tànk yoo xam ne da nga see topp rek, ndax da ngaa fekkoon diggante sëriñ Mën Njaay ak maam Cheikh Ibrahima Fall, muy diggante bu yàgg, diggante bu jege, diggante boo xam ne la sa am lépp jàpp jaam ab taalibe lott na si xam ko, ndax ñoom ñaar ñoo ko séqoon di ko jëfe.
Waaye lañ doon jëf sa biir ak la feeñ tey jii moo rogalaat, moo feeñ ci diggante bii nga xam ne njabootuk Serigne Mën Njaay gi seq nañ ko ak ñi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndigal lii ba ngeen koy jot ci kàdduk Serigne Cheikh Fall jëmb booba de ni ko bàyyi Mën Jëng mi waxee, booba de tànnalu leen forêt ba, da leen ne tànnal dëkk bu sell muy Poroxaan, muy dëkk boo xam ne daa bokk ci dëkki Sëñ Tuubaa yi nga xam ne am na lu mu fa feeñal te taalibe yëpp teg ci seen bët. Mu liggéey loo leen fi liggéey bu rëy, muy lan? Muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Te Serigne Saliou daa wax ne fu Sëñ Tuubaa am kër rek, Cheikh Fall war na am kër sa wet ga. Loola moo doon sababu xam naa ne ñu sàkk woon am kër maam Cheikh Ibrahima Fall fii mu dend ak kër Sëñ Tuubaa. Naka noonu nag ni Cheikh Fall daa dande waxtu jot Sëñ Tuubaa, boo ñëwee si bërëb bi da nga gis ni loola sàmmante na noog moom, ngir Cheikh Fall moom daa bëggoon di dànd sëriñ bi rek, waaye di teewlu ndigal la, fu ndigal yi ñëwee mu mën koo jëfe, waaye di nekk si ginnaaw sëriñ ba rek. Sëriñ bi tànnal leen bërëb bii, sant leen ngeen def fi kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ngeen liggéey ko ba mu mel nii. Képp ku fi ñëw tey jii dana xam ne lii ngeen fi def de méngoo na ak lu Cheikh Fall yellool. Bërëb bii ni ngeen ko def, ku fi ñëw xolam sedd na. Ku bëgg lu baax, ku xam ak yoonu Cheikh Fall bi ni muy doxe, boo fi ñëwee di nga xam ne bërëb bii def ngeen si yitte, def ngeen si ak taalibe, def ngeen si ak dogu, def ngeen li mu méngool. Bi sëriñ bi ñëwee xolam dafa sedd guy. Li mu jëkk def mooy sant Yàlla, sant Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall ak sant waajuram mu baax wa, ndax loolu lii rek moo ko man. Ndax joxe sa bopp boobu àndul ak dafa li mu àndal mooy kenn ku ne da nga ne loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi. Sëñ bi nag li muy digle lépp njariñ la, waaye li muy tere lépp lor la. Lii nu sëriñ bi digal nag ngeen jëfe ko ba mu mel nii, sëriñ bi ñëw xolam sedd si, loola mbégteem jaam ñëpp la, waaye tawféexuk jaam ñëpp la it. Mooy bis bii tey am na lu bari lu mu ëmb. Bu weesoo liggéey bii nu fiy def di ko liggéeyal Soxna Jaara, muy bisub Soxna Jaara, sëriñ bi ay tànkam fii fi Poroxaan li si ëpp doole mooy yëg gu mu bëgg ngeen yëg ko ne am na yitte ak yëg gu wér-wér si liggéey bi nga xam ne ni mu leen ko sante woon, matale ngeen ko ni nga xam ne moo daje ak ni sëriñ bi bëgg ak ni mu war a mel. Loola bokk na si li taxoon sëriñ bi li muy xat-xat, ndax liggéey yooyu ma fi tudd sànq ba tey te xam ne sëriñ baa ngi si, muy liggéey stade baak waajal koor geek ak li ci aju lépp, nga xam ne ay xat-xat la ci sëriñ bi. Waaye sëriñ bi dafa waxoon ni liggéey bii ngeen taxaw ba mu egsi nii, moom faw rek dana ñëw ba dugg si liggéey bi, daloo ko, jàkkaarloo yéen, jottali ay cant nag ci mboolem taalibe yi, ci mboolem àddina, ba ñu xam ne lii ngeen jëfal Cheikh Ibra Fall, moom mii Cheikh Ibra Fall xolam sedd na si.
Waaw kay mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat fii ci Poroxaan ba léegi rek ci liggéey bu solo bi nga xamante ni waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall tey jii ñëw nañ ko fii màggal si bis bi nga xam ne mooy bisub Soxna Jaara Buso. Ku wax màggal nag wax bernde. Tey nag ñu ne fii ci waañ bi ci waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ñu fekk fi jëwriñ yi nga xamante ni ñoom ñoo jiite waañ wi di fi liggéey liggéey bu am solo. Wax nañ ne ki ku wax màggal rek wax bernde. Sëñ Mbacke Thiané ak sëñ Babacar bokk ci ñi nga xamante ni ñoo jiite liggéey bi. Ñu fas yéene laaj rek nan lañ taxawale bis bi ak maanaam préparation bi nga xamante ni moom lañ am depuis ba sëñ bi dugg see fii ba léegi ak bernde yi nan lay doxee fii ci waañ bi.
Mu mel ni nag yéen a ngi fii ci waañu Xidmatu Maam Lamp Fall, di waañ woo xam ne waañ wu yàgg la ci yoonu murit, waaye yan waañ wuñ miin la ci yoonu Baye Fall. Ndax ku xam xidma tudd Soxna Xadi Fall bintu Sëriñ Amdi Fall ibnu Sëriñ Modou Mbenda ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina, muy soxna soo xam ne kenn ku ci ne miin nga ko ci liggéeyal Maam Cheikh Ibra. Tey nag ak njabootam ñoo teew fii ci jëwriñ Sëriñ Modou Mbaye mi nga xam ne moom lañ feggool, ak jëwriñ mu kabbaroo Sëriñ Babacar Diagne ak Sëriñ Pape Niass ak mboole ñi nga xam ne gis nga leen fii tey te ñuy ay Baye Fall, rawati ñuy ay Yaay Fall, ñuy ay muy soxna soo xam ne nag suñu borom da ko tawfeexal mu dégg maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax maam Cheikh Ibrahima daa waxoon ne yoonu Sëriñ Tuubaa yi amul suma doon góor, amul suma doon jigéen, jigéen ju fi def lu góor defut am lu góor amut. Soxna si nag foofee la teg tànkam tey ji ba Yàlla dogal waajur mu baax bi Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbène nekkal fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey ji mu ñëw Poroxaan, ñëw ci kër baayam, ñëw ci kër sëriñam, ñëw ci kër maam Cheikh Ibrahima. Mu mel ni kon li ngeen fi gis rek ay bernde la yoo xam ne nii ñu ngi koy waajal ngir fas ko yéene jox bokki Baay Fall yi nga xam ne ñoo ne ci biir Poroxaan ak li ko wër. Kon bu ngeen fi teewee tey daanaka liñ mën a tënk mooy fas nañ yéene lépp loo xam ne mooy bernde rek
Bokki Baye Fall yi ànd ak jëwriñ Serigne Modou Mbaye ak jëwriñ Serigne Babacar Diagne fas ko yéene berndeele bokki Baye Fall yi fi ci ndigalul soxna Khary Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi. Ñu koy ñaanal Fall yaram mu yàgg fi loolu te ànd ko wér.
Jërëjëf sëñ Babacar, ñu miin la ak soxna si lu bëree bëri si yëngatu yoo xam ne soxna si mi ngi ko yëngatu ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, mu mel ne dafay dundal yoonu maama bi.
Waaw.
Tey jii ngeen teew fii, fan ngeen tàmbalee bi ngeen ñëwee ci maanaam préparation bi ak ban bis ngeen teewoon fii ci Porokhane?
Nga xam ne depuis keroog bi sëriñ bi départ si talaata ba léegi ñu ngi ànd ak sëriñ bi ñëw fii ci bernde yi. Comme ni nga ko waxee, ni ñu miinee soxna si li nga xam ne nii moom la ñaan depuis sëriñ bi jox ñu ko, mu Yàlla dogal mu dugg suñuy loxo, tàbbi suñuy loxo, mu nekk ñu lu ñuy wooyee soxna suñuy biir jëmm yi ba léegi ñoo ñoom la. Depuis 2015 ba léegi ñun ak moom tàggoon benn yoon. Moom nag comme ni ko sëñ Mbacke waxee noonu la demee. Depuis ñu ñii nit ñi miin nañ lii ci moom wala miin nañ ko si ñun ci Baye Fall yi ci togg bernde ak joxe. Fépp foo xam ne ni sëriñ bi woote na fa, soxna si dina takk otoom, jël ay Baye Fallam yi, jël ay xéwalam ak ay berndeem dem fa joxe fa. Ñu koy ñaanal mu yàgg yokk lool, mu yàgg koo def, ànd ko Baye Fall yëpp nag ak suñu jëwriñ yi nga xam ne mooy Modou Mbaye ak Pape Niass, ñu ñëpp bàyyiwuñ kenn. Comme niñ ko waxee rek, waaw, sëriñ bi moo dënalee. Waaw, léegi nag moom yàgg na koo def nag, fépp fu la ko daan def ba ni bàyyam toogee tey xalifa muy maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne moom amu ci woon xaaj, amu ci woon seen xalaatul woon kii wala kaa ba ni mu ñëwee tey jii si loxoom. Kon ñi ngi ñaan mu yàgg lool ànd ak baayam gi gunge ko ba ci kanam ak kanam kanam ba mu yàgg lool, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf sëñ Babacar, ndax mën nañoo xam xeetu togg yi nga xamante ni moo fi am?
Waaw.
Comme yéen ñi nga xam ne yéen a jiite liggéey bi ci waañ bi, xam naa di ngeen mën a xam xeetu togg yi nga xam ne moom ngeen di.
Togg nañ fi tey indi nañ fi ceebu jën, indi nañ fi laaxu caaxaan, indi nañ fi xeetu togg yoo xam ne nii yu baax la, ay mbaxal, ay ceebu yàpp ak ay ceebu ginaar yoo xam ne nii yëpp defal nañ ko fii pour doomu aadama yi nga xam dañoo ñëw Porokhane rek pour màggal si barke maam Cheikh Ibra.
Jërëjëf sëñ Babacar, ñi nga bokkal liggéey bi, yan kàddu nga yëkkati ci kàddu yu soññee ak ñu gën a takkuwaat ngir liggéey bi xam ne tàmbaleegul sax?
Waaw, di sant rek, nga xam ne ñun dañuy door a door, ñun ay ndaw lañ, ñun ndaw, ñun liggéey Sëñ Tuubaa rek moo ñu war, ñun amuñu leneen lu ñu war a def lu dul liggéey Sëñ Tuubaa. Kon maa ngi woowaat mbokk taalibe yëpp ñu gën a jaajuwaat, xam ne ñun liñ nekk yombul, mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Liggéey Sëñ Tuubaa du ku la ko yombal moo la nax, may ku la ko mu yomb may tamit moo la ko nax. Jaayante la, sëñ bi amul lenn loo xam ne nii daf ko yombal, lépp loo si bëgg da nga koy jaayante. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa jariñ ci yoonu sëñ bi rek faaw nga jaayante. Maa ngi siy soññ sama bopp, di si soññ sama rakk yi, di soññ sama jarbaat, di soññ sama ñëpp nag.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha.
Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda muy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ji fi nekkal maam Cheikh Ibra, yebal ak njabootam nag, ay rakkam ak i doomam ak murid yi. Waaye jëwriñu yoon wi ñu nekk nag muy ndaw yi nga xam ni ñoo ko ñëwal fii teew, muy Sëriñ Cheikh Fall mii moom Sëriñ Modou Moustapha Fall, ñu gën koo xam ci Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, mooy jëwriñu Sëriñ Amdi Fall, di loxoom di léppam, mu boole ko rakkam yii ak njaboot gi ñu ñëw siyaareel ko bisub Soxna Jaara bi nga xam ni benn la ci àdduna ji nga xam ni nee du am ñaareel mukk. Moo waral nag Cheikh Ibrahima Fall mu bàyyi yitteem yépp ñëw wuy si Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Mu bàyyi yitteem yëpp Sëñ Tuubaa ñu Poroxaan teew si.
Moo waral Serigne Amdi ñëw Poroxaan teew si.
Waaye la mu bëggoon nag
Waaye lam bëggoon nag mooy yëkkati jëmmam ja ñëw ba ci kanamu Cheikh Mouhamadou Mountakha mu jàkkaarloog moom.
jëmmam ja ci kanam Seex Muntaxa, waaye loolu dafa rëy ci moom lool.
Waaye loolu dafa rëy ci moom lool. Moo waral rek mu yebal ndawam yii ñuy ay rakkam di jëwriñam ni bun fi teewee rek teew na fi de.
Ndawam yi buñ fi teewee rek, kon nag mi ngi teewaale mboolem njabootu Seex Faal yëpp
Kon nee na Sëriñ Amdi nee mi ngi teewaaleel mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi ak mboolem murit yëpp ak mboolem jullit yëpp.
ak mboolem murid yëpp mboolem jullit yëpp. Ñoom ji mu ñëw daal fasaale na ci mboolem lislaam.
Ñëw gii mu ñëw daal fasaale na ci mboolem lislaam.
Lislaam moom mooy jullit yëpp,
Nee lislaam nag mooy jullit yëpp, jullit yi ñooy murit yi, murit yi ñooy sëriñ bi.
jullit yi mooy murid yi rek, murid yi ñooy sëriñ bi. Kon bu teewee teewaale ñëpp, ñëpp teew nañ.
Kon bu teewee teewaaleel na ñëpp, kon ñëpp teew nan.
Kon sëñ bi ay siyaare
Kon sëñ Amdi nga siyaare di sant tey gërëm di yeesal nag alal jëm fi fekk muy alali sëriñ Touba jum teg ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall te muy jëwriñ ja jébbaluwaat Mbàkke yeesalaat ak njébbalam te fas yéene la maamam ya nekkoon ak waajuram ya ak magam ya.
tey gërëm te yeesal nag alal ji mu fekk alal Sëñ Tuubaa te ci loxol Maam Seex Ibrahima Fall te muy jëwriñ ji jébbalaat yeesalaat ak njébbalam te fas yéene la maam yi nekkoon waajuram ya ak magam ya, yoon ñu am bagsi fii rek
Yoon woowee ñu awoon ba egsi fii moom rek la fas yéene yeesal aw ca woowee yoon muy yoonu ndigal.
moom la fas yéene yeesal aw ci waaw yoon mu yoonu ndigal rek. Fas yéene fu mu nekk daal nga xam ne yaa ko fa bàyyi, mu la fay déglu.
Fas yéene nee na fu mu nekk na xam ni yaa ko fa bàyyi, sëg bëgg rek la fay déglu.
Mu ngi ñaan nag nga ñaanal murid yëpp nag dañ jëkku ndigal la Sëñ Tuubaa yëpp
Mi ngi ñaan nag nga ñaanal murit yépp nag ban gën a jekku ndigalu Sëriñ Tuubaa yépp te yàgg koo jëfee.
ñu sant baax tey gërëm.
Nee mi ngi sant bu baax tey gërëm.
Ñun nag suñu ñaan njaam gi ndaa ñaan
Nee ñun nag suñ ñaanu njaam gin daan ñaan ñoo la koy dollee ñaanal Mbàkke.
ñu ko doolee ñaanal baax. Suñu jëmm ji teew daal ba ci milliards milliards junni yu ruu
Nee na jëmm ji teew ba ci milliards yi milliards junniy ruu ñaan nan suñu borom mu wecceel ñu ko sa ruu gi.
ñaanal suñu borom mu wëcceel na ko soow yi nga yàgg fi loolu te wér.
Mbàkke nga yàgg fi lool te ànd ko wér, ndax yow dey yow la sunu borom wóolu teg la ci kanamu yoonu murit wii.
Yow kat la suñu borom wóolu teg la ci kanam yoonu murid yi. Sëñ Tuubaa yow la doyloo teg la ci yoonu murid yi.
Sëriñ Tuubaa it yow la doyloo teg la ci yoonu murit yi.
Murid yi itam yow danga lañ doyloo, yow lañ am.
Murit yi itam yow rek lan doyloo, yow rek lan am, yow lan bëgg.
Kon nag moo ñaan suñu borom
Kon nag ñu ngi ñaan yàlla sunu borom ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak darajey jaamam ba muy Cheikh Ibrahima Fall.
barke Sëriñ Tuubaa dara ji jaamam ba mën na fi gën a yàgg,
Mbàkke Balla yal na nga fi gën a yàgg, gën a wér, gën a man li nga bëgg lépp, yàgg ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ànd ko mboolem lislaam jëpp.
gën a mën li nga bëgg lépp liggéey Sëriñ Tuubaa ànd ko mboolem lislaam yëpp. Suñu daal mën a xolam seet na bi
Sëñ bi nee na xolam sedd na guy yu Mbàkke.
mu ngi ñaan nag ñu borom bis bii
Nee mi ngi ñaan ci nag borom bis bi sunu borom day du jeexal mukk, da nee na ku ko ñaan rek la bëgg.
sa borom moom jeexal mukk, ko ñaan la bëgg. Ñu ñaan suñu maam Jaara,
Nee ñi ngi ñaan sunu maam Jaara sunu borom dolli ngërëmam ya, dolli leeram ya, dolli xéwalam ya, ba liggéey bi mu liggéeyal boromam ba lii ci feeñ kenn mësu koo teg bët, kenn mësu koo am fenn, muy Serigne Touba mii.
suñu borom dolli ngërëmam ya, dolli leeram ya, dolli xéewalam ya, ba liggéey bi mu liggéeyal boromam ba li ci feeñ kenn musu koo teg bët, kenn musu ko am fenn mu Sëriñ Tuubaa mi. Kon ñoo ñaan suñu borom dolli seen ngërëm rek.
Kon ñoo ngi ñaan ci sunu borom mu dolli seeni ngërëm rek.
Yow mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa daal,
Te yow mii fi toogal Seexul Xadiim, murit yi fi taxaw yëpp ak yi fi taxawul ñëpp maase nañ ci di sant cey gërëm, di la ñaanal Mbàkke nga yàgg fi lool.
murid yi fi taxaw yëpp ak yi fi taxawul ñëpp maa ngi leen ci di sant tey gërëm, di la ñaanal yàgg fi lool. Lii nag daa am bis boo xam ne ci gannaaw
Nee lii nag daa am bis boo xam ne ca ginnaaw booba ak léegi mel na ni amaatagunu ko, muy bis ba nga wootee woon di sant lu yàlla sunu borom ci boole gim ñu boole Serigne Touba.
bu baax léegi mel ne amaatu gunu ko, mooy bis ba nga wootee woon sant lu suñu borom te boole gi nu boole Sëriñ Tuubaa, loolu ngeen doon sant loo yàlla.
Nee loolu ci nga ñu doon sant loo yàlla, nga def ko njukkal nag sa maam ja, sa jëwriñ ja, muy Cheikh Ibrahima Fall, muy bisub Sikrullaahi boobee nga woote woon.
Nga def njukkal nag su maam ja jëwriñ ja muy Seex Ibrahima Fall, mu bisu Zikrulaay boobu nga woote woon. Loolee sedd na xolub jullit yëpp, rawatina njabootu Seex Faal bi.
Nee loolee sedd na xolub jullit yëpp, rawatina nag njabootu Cheikh Ibrahima Fall.
Moo tax mu sëñ bi nee na loolu mi ngi ci sant di ci gërëm,
Moo tax Serigne Amdi Fall nee na loolu mi ngi ciy sant di ci gërëm, di ci ñaan nag la nga ci bëggoon lépp Serigne Touba defal la ko ca.
di ci ñaan nag la nga ci bëggoon lépp Sëñ Tuubaa defal la ko ci. Xolub murid sedd nañ fii.
Xolu murid sedd nañ ci guyu.
Ñaan nag jotaay bii mu yàgg lool.
Ñaan nag jotaay bii mu yàgg lool ci sa loxo Mbàkke.
Lii daal bu muy suñu mujj gisee na ni gisee faaw rek, tey man faaw rek, te ni sëg bëgg faaw.
Nee lii daal bu mu doon suñ mujj gisee na ni gise faawu rek, tey man faawu, tey ne ci sa bëgg faawu. Jërëjëf Mbàkke.
Sëñ bi neen mooy jaar baax
Sëñ bi nee mi ngi seer bu baax.
ñun murid mu yëpp
Nee nu murid yëpp ak jullit yëpp.
ñu ñaanal jàmm ci réew mi nag
Nee ñi ngi naan ñaan jàmm nag ci réew mi ak àdduna jëpp.
ak àdduna jëpp. Waaye Sénégal gi nekk na ko ci tàmbalee ba génn rek
Waaye Sénégal gii ñu nekk na ko ci tàmbalee ba génn rek ba daj fépp.
Mbas mi fi nekkoon xam naa bu jeexut it
Mbas mi fi nekkoon xam naa bu jeexulit cate na, waaye na jeex tàkk rek.
la nga ci waxoon ne ndawal suñu borom
La nga ca waxoon ni ndawal suñu borom la, dañ koo yabal si.
bu soobee du yendu,
Su ko soobee du fi yendu, su ko soobee du fanaan.
ñoo ngi ñaan loolee nga xam ne ndaw lu mu yebal si woon la,
Kon noo ngi ñaan loolee nga xam ni ndaw lu mu yabal si woon la, mu jël ko yóbbu ko fu kenn gisul, ba génn murit yëpp, génn jullit yëpp, ndew te wuutal fi loo xam ne nag day doon jàmm ak wér ak i xéwal, cen man koo liggéey la Sëriñ Tuubaa.
kenn gisul génn murid yëpp su loo xam ne nag.
Jërëjëf Mbàkke, nee ñoo ngi sant bu baax. Jërëjëf Mbàkke.
Dem nii
Mu ne kaddu yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal yëkkati na ko.
jërul dolli dara,
Mu ne kaddu yi jarul dolli dara.
ñun ñëpp dégg nañ ko,
Mu ne ñun ñëpp dégg nañ ko.
daan ko mën a jariñoo.
Mu ne daañu ko mën a jariñoo.
Liñ ci dolli rek moo di
Mu ne liñ ciy dolli rek moo di.
ñu siyaare ko sëñ Ahmadu,
Mu ne ngeen siyaareel ko sëriñ Amdi.
santal na ko bu baax.
Mu ne ngeen santal ko ko bu baax.
Gis nañ ndaw yi fa tabaarakallaahu di amati mbégte mu rëy,
Mu ne gis nañ ndaw yi. Mu ne fa tabaarakallaahu. Mu ne mi ngi amati mbégte mu rëy.
di ci dolli sant ak gërëm.
Mu ne di ci dollee sant ak gërëm.
Kon nag kàddu yi ànd ak jataay bi,
Mu ne kon nag kàddu yi. Mu ne bu ànd ak jataay bi.
ndigal la sëñ Amdi, yooyu yëpp duma ci dolli dara.
Mu ne ak ndigalal sëriñ Amdi. Mu ne yooyu yëpp. Mu ne du ci dolli dara lu dul.
Fas yéene feddali sama laxasaay,
Mu ne lu dul fas yéene feddali ay laxasaayam.
yéene yeesal sama jaayante,
Mu ne fas yéene yeesal ak jaayanteem.
di ngeen ko seere rek, yéene ko ànd ak yéen
Mu ne di leen ko seereel rek nag. Fas yéene ko ànd ak yéen rek.
ba fa nu tax a jóg muy fa kër sëñ.
Ba fa ñu tax a jóg. Mu ne mooy fa kanamu Sëriñ Touba. Mu ne jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bismillah, kon na ñëpp tàllal seen loxo.
Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat. Ma dellu kañaat bakkaat.
Ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon di leen dollee ziar rek si bis bu màgg bi, bis bu tedd bi, di bis bi ñuy fàttaliku soxna Jaaratullahi Mariama Bousso, di màggalu ko Poroxaan niñ koy defee at bu nekk si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu tàmbalee ko si ki fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te maa dëkk wér. Dégg ngeen sànq kàddu yu am solo yi nga xamante ni Serigne Dame Fall soxna yëkkati na ko ci ndigalu Serigne bi ci bis bu màgg bi nga xamante ni Serigne bi teew na fi. Waaye it xam ngeen ni mbokk yi ni leen ko waxee woon, teew ci jàmbaar di ko xëy ni léppi Serigne bi la, di Cheikh Mouhamadou Fallou Fall ñi nga xamante ni mooy jëwriñu Serigne Modou Aminta Fall, waaye it di jëwriñu Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xamante ni mooy jëwriñu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall si kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñëw ziar si ko si bis bu màgg bii nga xamante ni ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di leen ñaanal mboolem njabootu Cheikh Ibrahima gi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëñ bi kon ziar si la si bis bi, mbokki taalibe ak mbokki jullit yëpp di leen si ndokkeel bu baax a baax ci bis bu màgg yi tey sàkku ñaan.
Ndax Maam Jaara Buso dafa liggéeyal suñu borom liggéey boo xam ne àdduna yëpp teg nañ seen bët. Waaw, dafa liggéeyal sa Maam Mor Anta Sali ci ndigalal suñu borom, ba sama borom fayee ko loo xam ne yaakaar ne bari nañu fi indi ay njaboot ba tey, waaye ku fi indi lu mel ni mu fi indi amagul, muy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon nag buñ fi ñëwee Sëñ Muntaxa Mbàkke Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Tuubaa tey woote ko, ñu di ko wuy si ci ndigalal ay kilifaam yi fi nekkoon, muy Sëñ Moussa Basiru ak waajuram bu baax di Sëñ Basiru Mbàkke ak mboolem waa kër Sëñ Basiru Mbàkke gépp. Waaye nag mu ànd ko yoonu murid wépp nag, ñëpp teew si, góor jigéen mag ak ndaw kenn desul, ñëpp a ngi Poroxaan. Te Poroxaan kat mag ñi wax ne Sëñ Tuubaa nee na ku fa dem fa soxna sa boo ma fekkut boo ne fa jëng daa la fekk. Kon ku ne xam ne Sëñ Tuubaa moom mi ngi Poroxaan, mi ngi fépp itam, waaye mi ngi Poroxaan moom. Kon nag noo sañu suñu bopp xel ko jàppaat, fas yéene ga daw toppi sëñ bi te ne ci ndigalam yi te bàyyi tere yi. Te xam ne kat yoon moom du yoonu wax, yoonu jëf la. Waaw, da ngay jëf ba raw, waaye kenn du wax ba raw. Te luy jaay rek fi ne, waaye luy may amatu fi. Kenn amul kuy may, ñi may dem nañ, ñi jaay rek fi des.
Lu waay jënd yaa ko moom nag. Sëñ moom du sarxe, du able, du maye, day jaay rek. Te lu waay jënd yaa ko moom. Kon nag noonu góorgóorlu bu baax ci li ñu wax ci làmmiñ yi nu jëfe ko. Kenn ku ne yaa wax ne jibal naa saa bopp àddina ak alaaxira, lu ma digal dinaa ko def, loo ma tere bàyyi ko. Loolu gor sa wax nag moo roy sa bopp dara. Kon na gore te sàmm wax ji, parce que gor des ko ci buum, làmmiñ moom ci lañ koy yeew. Te kenn ku ne yaa wax li tax sëñ bi di la digal mbaa mu di la tere. Te ndigal yi moom mooy njëriñ rek, tere yi te mooy mucc gi. Waaye nit ki mënoo ko digal mukk te defut nga mën koo jëriñ, doo ko tere mukk bàyyiwul nga mën ko musal. Ndigal yi daal ci la ne jëriñoo, bàyyi tere yi ci la ne muccee. Kon nag sëñ baa ngi woo ku yaakaar Seex Faal ci liggéey bi mu nekkal sëñ Tuubaa ci Mbàkke Bawol, muy sëñ Fall Modou Mbène, mu sëñ Modou Moussa, mu sëñ Modou Mbène di xalifa général Baye Fall. Ndigal la Seex Faal li mu yor te sëñ Tuubaa jox ko, mu ngi ciy soññu tey soññu murid yëpp ak Baye Fall yëpp. Nan bàyyi suñu yitte yi te ne ci yitte yi sëñ bi. Xëy na sëñ bi li mu bëgg suñu ko defee rek saa waroon def suñu bëgg gi. Kon nag sëñ baa ngi soññ góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, nan sax ci ak jub te boole suñu bopp te ne ci ak taalibe bi te fas yéene wéy ci ndigal yi te wattandiku nag àdduna mi nga xam ne moom am naxekat dong la. Bu xëyee dalee woon loo xam ne rek da nga yaakaar njëriñ la, waaye da koy topp di ko topp ba jant so nga tëdd mu mën la ci guddi gi loo xam ne moo la gënal li nga yendoo woon. Boo xëyaatee mu di la woon loo xam ne loolu day jege lool, na la bu 10 heures mbaa bu midi mbaa bu 3 heures ngay dàq lool rek. Boo dem ba jant so tëdd mu ñu won la loo xam ne daan la lii mu la wonoon ko lii ko ëpp ci moo gën te moo gën a gaaw. Bu subaa balaa di 8 heures mu jox la ko. Noonu lay toppee waayam nag, lay topp ba mu wër ko ne yow mii muy topp day jeex nga takk ci àdduna ba doo am ci moom dara, doo am ci Yàlla dara, mu la bàyyi. Waaye dafay yaa ngi mën am ci Yàlla dara, yaa ngi mën am ci àdduna dara, du la baax. Kon nan watandi ko àdduna te daw wut sëñ Tuubaa mii, ndax fi la njëriñal tey ëllëg nekk, kon nan ko wuti. Kon nag sëñ moom sëñ Alioune Badara, sëñ baa ngi soññ boppam te soññ mboolem ku yaakaar Seex Ibrahima Fall, rawatina waa kër sëñ Tuubaa yi, nan sax ci ak jub te watandi ko tere yi, te kenn ku ne sàmm sa bopp, sàmm sa njaboot. Nga sàmm bu nekkat boo liggéeyee la mu sàmm li nga koy laaj. Waaye bu ñu yaakaar ni danañ ne ci li leen neex rek ba dem suñu defal lu ñu bëgg, si moom dañu ne ci li mu bëgg, soo liggéey mu defal leen bëgg. Waaw, kon nan wattandiku àdduna, àdduna naxekat dong la. Seytaane nag moo lay nax naan la lii amul solo, bu ko da nga mën a fekk waat tey mbaa da nga fekk waat ëllëg. Te ko añoon ku daan démb da nga añaat tey, ku reeroon ku doon démb da nga reeraat tey. Julli itam ñu jëloon démb waxtu yee moo la julliwaat tey rek. Kon nag nan bu ni defar naa démb, bu ni mag laa, bu ni fekke woon naa, nan mel ne ko defagul dara rek. Su ñu xëyee daal nan gën a wut Sëñ Tuubaa, gën a daw wuti ko, te fas yéene tënku ci la mu bëgg, te lépp lu mu bañ nu sore ko. Mbas mi fi ne ñu koy séenu ak di ko yaakaar ak xel yaar, Sëñ Muntaxa Mbàkke ne woon ndawal Yàlla lu mu fi yebal la. Kon nag noo ngi koy ñaan mu dimbali ndawal yi na ko fi jëlee, génne ko àdduna yëpp, génne ko murit yëpp, génne ko jullit yëpp, ba kenn ku ne am jàmm delluwaat ci sa sago. Suñu borom wutal ko fi nag xéewal goo xam ne ak jàmm ak wér danañ mën a ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa bu baax a baax nag. Waaye ndigal la ci kanam loo xam ne nag ñu baax ñaa ko fi bàyyi woon, ndax Sëñ Tuubaa ka digaloon Seex Faal muy koor gi jëm. Kon nan ko waajal fu jullit ne mbaa murit mbaa Baay Faal, bàyyil xel ne koor gaa ngi ñëw. Na nga defee yow dong lañ ko sant, bala lañ ca mën lépp nga def ko ba def ci la mënul. Sëñ Blaat Mbàkke mbaax ma kat neewoon na Sëñ Tuubaa boo ko defee loo mën mu defee loo mënul, bu ko defee loo mënul mu defee loo jomb. Te Baay Faal amul lu may ndigal, te ndigal gi mu ndigal li ci ëpp nag doole mooy weeru koor bi Sëñ Tuubaa joxoon Sëñ Seex Faal ci teewam, nga ne yónnee wu ko, yóbbante wu ko, da ko ba mu ñëw mu digal ko. Loolu ba muy dem wax nañ ni moo sëñ Yaara Mbay àndoon ak sëñ Njaay Roqaya. Ba demee xam nga moom bu gisee Sëñ Tuubaa daanaka dootu fa ne. Dañ kat bu demee kat la ma ko baax di wax nañ ko dégg, nañ ko dégg ba déglu ko bu ngeen wax leeral ma ko. Ba demee ba xam ba noppi ni ko Ibra Faal, mu ne ko Mbàkke, mu ko xam kan ni muy seenu te bëgg wutal na ay berde dafa war nga la Sëñ Tuubaa yemoon ak moom. Waaye ba ñu jógee la lañ ni ko moo Faal daa wax ni daa am gan ñuy seenu ba nga wutal leen ay berde. Mu ne xam naa la gan ñi yooyu weeru koor lay wax, weeru koor lay wax. Waaw, weeru koor woowu noonu muy wax nag, ah koo ci xam ne jox nga ma ci ab tànk, ab tànk la waxoon boobu, ab tànk ma war la weeru koor wu nangu boo dee ma tabal àjjana. Waaw, kon boobu léegi gën gënu ko mag kon ab tànk nag ci yooyu jamono nag ku ne xam na ko, tànk boobu mooy taatoo taat daroo keef lu mu 29. Dañoo bind sax taagoo xam ne taa tombe la ak keef muy 420. Mu ne la loolu ëpp na bindal taat daro, mu taat daro mu bind keef, mu ne ko loolu ñaata la, mu ne ko 29. Mu ne ko muy weer Mu ne ko waaw, mu ne ko loolu ku ma ko jox ci liggéey Sëñ Bamba bii ma war la weeru ko nangu boo demee tabal àjjana. Waaw, kon nag ñun ñëpp dana maas yi fa waat te waajal ko te bàyyi ko xel. Bu ñëwee lu am noonu ko ci def ba mu jeex takk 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 ba ne ko Sëñ Tuubaa bëggee mu amee ko ne nu am li ñu bëgg rek. Kon nag jërëjëf Sëñ Yàlla, jërëjëf.
Bismillahi te maa jóg way fi nga njëliñ si ñëwey njuuma jommalul boppam. Soxna Jaara, Soxna Jaara moo dib dey ba muy del si di feeñaat teram wa def wow ndaw. Soxna Jaara bu géeyoon kon mi ndefi tey duñu bew. Waayiw nga te way nga te foro nga te foo nga del noppi di sellal yow la Yàlla jox barke Soxna Jaara. Boo defoon saxuk cuune doonu wan ki nu wóolu doole dool xajul cim nen. Soxna Jaara lan wóolu nu jaay dëkkandoom nu ji njëkki jigéenam. Soxna Anta Njaay mbokkam taalanta moom maaram looloo waral Sëriñ Gaawaan, Sëriñ Gaawaan di rakki Bambay jaamam jaam ci saayir la jaam baatin moo waral mu dib xaadam toggu ndeegu la jébbal taalanta dem rootal dongay xëyub toolam. Soxna Jaara moo sellal Soxna Jaara ab liggéey may Maam Mor Jaara yéene jaay Bamba yéene moo ëpp pay jëf moo waral mu am Bamba moo taxi jullit war na jëf te boole koog yéene loolu mooy mbir ma dee leen jëf te boole koog yéene. Soxna Jaara yaa bënn géej bambulaan mu naan wal wal déggatoo fi kenn kumar mbàkku gàntu day bañ a wal waane wal mi dem na fu ne ngën ñi ceewa day gëndale ñi nangoog ñi gàntu du tee fépp fépp lay darale ku yabu tex ku yabu bañ bàq baa ngi kenn terewul ñun ñi gëm dañuy texe ndax ngën ñi ceewa faaw mu wal Soxna Jaara.
Tey nag ñu toogaat ak nag suñu waajur Serigne Assane Ndaw ak Baye Si Modou Ndaw. Serigne Assane nag mbokk taalibe yi dañ koy laaj lu bari ndax namm ay kàddu yu soññeem ak kàddu yoo xam dañ leen di dolliwaat chaque bis bu nekk ñu di ko laaj. Tey ji nag ñu ñëw fii nag teewaat fii ci bis bi siyaar si ko nag mboolem waa daay waa Jazbul Murid ñëpp ànd ñëw siyaar si ko, waaye tamit fas yéene rek sàkku ci moom ay kàddu yoo xam dina ko mën a baaxee mbokk ñuy seetaan. Baye Assane, asalaamaaleykum.
Samay kàddu nag tey maa ngi koy jooyal ci sama bokki taalibe yi, di leen wax ne jamono day dañ ne metti na, dañ ne jamono xat na, dañ ne jamono soppiku na, waaye yooyu yëpp ñun ku ci bëgg a mucc da ngay fexe ba tënku ci ak taalibe rek, ndax taalibe moo am solo. Ñun buñ bëgg dara nan dooni taalibe rek. Lii xew lépp di ay wéradi ak yeneen yu mën di doon rek nan tënk ci taalibe. Nit ku bu tënk ci taalibe rek daraam du takk, te loolu ñuy wax ay dee ak yooyu yëpp doo ko ragal, ndax sa xel ak sa xol ak sa yaram lépp ci sa borom lay nekk. Kon nag nañ tënku ci ak taalibe te moom lañu sëriñ bi sant. Leneen loo fi gis amul benn njariñ, dañ koy nettali rek. Oto yeeg kër yeeg soxna yeeg ñëpp dañ koy mujj donn rek. Ña koy doon nag mën nañ ko foyee, mën nañ la caa defal lu baax. Kon nag li ëpp solo mooy fexe ba ñun li ñu yor njox ko sëriñ bi. Te it ci loolu la ñu ne. Ñi war a digle kat ñi ngi digle, kon ñu ñi nga xam ne ñoo war a jëfe nag nañ fexe jëfe ndigal loolu. Maa ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp nag, di leen wax ne yoonu Sëriñ Tuubaa wii du yoon wu ñu caaxaane, ndax kat ñi ko sos moom ko biñ ci laata jot lii ñu jot xaw nañoo dee. Caaxaan mayu leen ko, moosóor mayu leen ko, ndax koo xaye dañ naan la li ngay bind soo ci bàyyee tomb li ngay ñaan du ma la ko may, soo ci bàyyee sàdda li ngay ñaan du ma la ko may. Lenn loo ci bàyyi nga bind ci 7 tonnes 500 bàyyi woo dara, ndax sun borom moom lu mu wax dana ko def. Te moo waxoon Sëñ Tuubaa ne ko lii ma la wax nii lenn lu ci manqué du ma la defal li nga bëgg, te Sëñ Tuubaa am na li mu bëgg. Kon lim sartoon doon Sëñ Tuubaa, lim sartoon nag boromam def na ko. Maam Cheikh Ibra Fall mii itam amul lenn ci bëgg lu bëggu sëriñ bi. Gannaaw bëggu sëriñ bëggu Yàlla rek la. Maam Cheikh Ibra Fall itam tënk boppam ci bëggu sëriñ bi, léppam Yàlla kese la, ndax Sëñ Tuubaa la topp, yaakaar ko, wóolu ko, jël léppam jox ko te desuwu ci dara. Kon ñi nga xamee nag ñun ak njabootu maam Cheikh Ibra Fall lañ, muy ko sant Fall ak ko sant Njaay ak ko sant Ndaw ak ku mën di doon, Na nga xam ne foo man di ne la nga yor maam Cheikh Ibra la ko jox. Soo foo yoo it na nga xam ne maam Cheikh Ibra la ko jox. Kon nañu jëlaat lépp delloo ko maam Cheikh Fall ma ñu ko joxoon, ñu liggéeyal ko. Bu woote teeb liggéey, kenn ku ne fa nga ne nga bàyyi la nga doon def lépp dem ca liggéey ba. Ndax kat office réservé yi bu guerre amee dëgg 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 dañ leen di récupérer, te defar nañ leen ba réservé leen, ay réservé lañ. Waaye buñ leen soxlaa dañ leen di jël ñoom ñëpp ñu dem ca guerre ba. Kon nag ñun gannaaw ay militaires yoo xëy suñ tuwaa Cheikh Ibrahima ñu tàggat, ñaanal defar sunuy maam, defar sunuy baay ba barke boobu topp ñu, nañ ko dox, nañ delloowaat njukkal nag maam Cheikh Ibra Fall. Delloo njukkal gi mooy ndigal yii muy joxe, kenn bu jot bu jógatee kenn ku ne la nga jàppoon nga bàyyi ko te dem ci ndigal li. Waaye Cheikh maam Cheikh Ibra Fall laa gëm, te bu ndigal jógee doo ca dem, ka cay dem sax ab dof nga koy ab dof sax nga koy teg, ka ne ci liggéey ba ab dof nga koy teg. Te loolu mbir mi nekkut foofu. Yamal xiyam gën jëm dara du fa doy, fu dara du doy nag fépp fu ñuy liggéey la Sëriñ Tuubaa dem fa. Ndax yow ñëw, yow mi nga xam ne doonu taalibe bi sax ñëw ga nga fay ñëw, boo fa yendoo ba ngoon jot ñaq ga nga fay ñaq rek, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy génne bàkkaar. Saa boo ñaqee rek sa bàkkaar génn na. Kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa kenn du ko caaxaane. Di ñaan nag, ndax soxna sii dey li mu daj ba nelaw ci fanweeri atam coono rek la, ak dégg ndigal ak métit wu tar nag, boole ko jaamu Yàlla ba lii fekk ko ci tey jii, mi ngi ni àdduna bépp riir wuti ko. Kon jigéen ñi it nañu tënku ci dégg seen ndigali boroom kër yi, nan dégg seen ndigali boroom kër yi te di ko jëfee. Xam ne yombal xiyaam kat ñun ñëpp kenn du fi des, ñëpp ay faatu. Bala ngaa faatu nag loo doon def ci lu bon wala nga def ko ci lu baax, sunu borom dana la ko misaal ci àdduna, nga ne bu ma yëgoon, fekk nga ko seqaloon dem na bu yàgg. Kon nag nañ seetaat suñu jëfin, xool sunuy waxin, xool sunuy ay defin, te tënku ci ndigalu sëriñ bi. Suñ jëm yi nañ ko jox suñ Tuubaa te bañ cee dese dara, ni ko maam Cheikh Rafal defee, donte mënuñu ko, nañ jéem. Ku jéem rek Yàlla dana la dimbale. Waaw, ndax kat maanaam ñii kat ñëpp bàyyi nañ seen itte ne ca liggéeyam Sëñ Tuubaa bee ca Mbàkke, mooy stade ba. Sëñ Muntaxaa digle ko, ñu war ko defar ba mu àgg, ñu jébbal ko Sëñ Muntaxaa. Waaye ñu liggéey liggéey ba mu na cokk, yow nga doon Baay Faal, yaakaar Cheikh Ibra Fall, sab tànk jëmu fa ba liggéey ba jeex, gàcce mënu koo weesu. Gàcce kat mënu koo weesu, te gàcce yi àdduna, gàcce àllaaxira moo ko yées fuuf. Te ko am gàcce fii ci àdduna, boo soo ko gaaw rectifié bu yomal xiyaam rek gàcce ga ngay am mooy raw. Kon nañ bàyyi caaxaan yi, bàyyi noflaay yi, te jébbal suñu bopp Cheikh Ibra Fall, te bañ cee dese dara. Kër kenn yoru kudul Yàlla, dépasse kenn yoru ko kudul Yàlla. Yàlla mooy jox, moo yor kër. Ko bàyyee sa bopp ak sëriñ bi, sa borom deesul la sa ginnaaw, yoral sa lépp. Waaye ku defee na yaa yor njël, toujours ci wut njël ngay dëkk. Bu ngeen bëggee seen kër yi ngeen noppalu, jël leen seen bopp jox ko sëriñ beeg lépp, bañ a faale njël. Su ngeen faale njël rek, Yàlla doxal leen ginnaaw, defal leen njël, tuddootu leen tàggoog njël mukk. Waaw, ñi ko def ko réccu wuñ ko, ñi nga xam ne dañoo jël seen bopp lépp jox ko sëriñ bi, seen njël moom ceeb bu yokkoog diw gu yokkoog yooyu faale wuñ ko, du yëgaluñ ko seen yaram sax, ndax xas nañ làggi ba noppi. Kon ne fexe leen a làggi, fexe leen a làggi. Tubaab yi sax dañuy entraîné ndax bëgg a miin li ñuy def. Kon am murit day entraînement ci taalibe ndax mu mokkal ko. Waaye li kii li man kenn mënu ko, soo ko defee doo dem fenn. Ak jëru ko, jëru ko moo fi gën a bon nag, jëru ko moom loolu de jëru ko moo fi gën a bon. Ab taalibe du linkaar, ab taalibe du linkaar, nan def defal. Ndax suñ Modou Minta moo wax ne ki ne defal mën naa juum, waaye kii def moom du juum, ndax dañ koo def loo. Kon maa ngi leen nuyu bu baax nag, di sant di gërëm bu baax a baax. Wax ji bu ci dëngit ngeen jéggal ma rek, xam ne man noonu laay waxee. Di nuyu murid yi ci addu bi yépp nag, maa ngi di nuyu, yal na leen Yàlla defal jàmm. Wa anshiraara xalqa wa razaaya wal jinne wa seytaane wal balaa ak maam Cheikh.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf sëñ Ablaye si taxawaay bu am solo bi. Gannaaw bi ñu jugee si kër Baye Assane Ndaw ibnu doomi Baye Cheikh Ndaw, di jàmbaar lool moom it si Poroxaan gi. Waaye it niñ koy defee boobu ba léegi si bëccëg ak léegi si màggalu soxna Jaaratullahi Mariama Bousso, niñ ko waxee fii si Poroxaan, ku fi ñëw xam ni niñ ko waxee woon sànq, liggéeyal Yàlla rek moo am solo, ndax nag sunu borom fay na ko gën gi rafetuk fay. Di ñaan sunu borom dolli ngërëmam, di dollee ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi nga xamante ni mooy borom Touba, di borom Njaareem, waaye di borom Poroxaan, sunu borom gën ko fay yàggal lool te mu ànd ak wér. Waaye it di beralaat nuyoo ak ziar Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi nga xamante ni Poroxaanam bi ren mooy Poroxaan gi njëkk si moom, gannaaw bu liggéey bu rëy bi tabbee si ay yoxoom, muy nag toogaay ak maam Cheikh Ibrahima Fall bi, di ñaan sunu borom yàlla na yàgg. Waaye mbokk yi, niñ ko defee woon daaw def ko at yu weesu, ñu ngi waat fii kon ba tey si Poroxaan, waaye si kër jàmbaar Murid Saadix boroomi ngërëm, macha allah, yàlla na sunu borom gën a sàmm, gën koo aar, niñ koy defee saa su ne ci kóllëre gu sax dakk. Di nag Serigne Mbay Jong mu baax mii, ku ko wax nag xel yëpp dem si sunu waajur wu tedd wa di El Hadji Mandiaye Jong, di ñaan sunu borom dolli ngërëmam te yàggal fi njaboot gi ginnaaw bu wër a wër si barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye te fekk fi ay jëwriñ yoo xëy ni soxna Jaara rek leen ñor, Cheikhul Khadim rek leen ñor, liggéeyal Serigne Touba si la ñuy xëy, si la ñuy gont, ànd ka moom si Pastef bu rëy boobee. Waaye nag di si ziar bu baax a baax sunu Baye Ndiaye, sunu jëwriñ la si yoon wi, kaddu yoo xamante ni danañu ko dagaan si soxna Jaaratullahi Mariama Bousso. Waaye it sëñ Mbay Jong mii nga xamante ni képp ku ko tudd si jàmbaar geeg taxawu ci yoon wi, waaye cër bu rëy yi nga xamante ne am na ko si màggalu ko Poroxaan gi, lenn si ay jikkoom ki jaar-jaaram, incha allah ñu doog a jàll si li des si waxtaan wi.
Kii fi ne di Sëñ Tuubaa, Sëñ Muntaxaa, dégg naa ci gémmiñam mu ni sant naa Mbay, waajuram mu góor dinaa ko fekki, dégg naa mu ni sant naa Mbay. Loolu nag ku ko ñaanal, ñaanal ko gudd fan gu ànd ak wér. Te it jàpp naa ni yemalewu ko ci nun rek, ndax fu ma dem dégg naa fa loolu. Kon nag yal na nu Yàlla dimbali ba jàppal nu sunu taalube, ba nun ñii fi daje fii mu ne bu déwénee nu daje fi, kenn bañ a manqué, te ñëpp wér, ñëpp soxla suñu am, Yàlla dimbali leen ñu mën koo faj. Ndax it nag mu ngi def ci jullit yi loo xam ne lii ku ko ñaanal, ñaanal ko gudd fan gu ànd ak wér.
Waa ñu ngi fii kon ci waañ wi, xam ngeen niñ ko defee woon daaw, jëwriñu waañ wi di jëwriñu organisation wu màggal gi fii kër Serigne Mbaye Jong, moom Alaaji Madiaye Jong, niñ ko waxee woon sànq, moom Serigne Khadim Ndiaye jiite tout tànk yi muy soxna yi di ñu góor ñi ci liggéey bu tedd bi ñu liggéeyal soxna Jaaratullahi Mariama Bousso. Naka ngeen nosoo, naka ngeen tërali ne ngir liggéeyal soxna Jaara fii ànd ak sëñ Mbaye Jong?
Ku la woo ci liggéey Serigne Touba kooka mënuñ koo fay. Bis bu Yàlla sàkk ma di ko wax kàddu yooyu ni ko ñun dañ daan ñëw Poroxaan siyaare dem. Kon boo fi amee kër tuddee ko kër Serigne Touba, woo ñu ci liggéey bi, jiituñu sa, ndax Serigne Saliou dafa daan wax naan joxe bi dafa jiitu laaj bi. Kon moom Sëñ Abdoulaye dafa wax ne liggéeyal Serigne Touba daal day toll foo xam ne kuy dem ma dem, ku demul ma dem, ku waaye nag nee na boo geesoo faaw di nga gis mbooloo mu topp sa ginnaaw. Noonu la mbay di doxee. Waaye itam bëggut a dem nag bàyyi gone njabootam gii. Waaye itam mboolem ñi ngay gis ñu yor la tenue noir blanc yii mooy ñi nga xamante ne ñoom la bokkal Alaaji Mandiaye, muy mag di ndaw, sunu yaay yaa ngi nii. Wax dëgg Yàlla seen taxawaay ñoom sama yowoon dañuy sax campagne si ñi nga xamante ne xam nañ kër gi dëgg-dëgg, jant boo xamante ne xam nañ Poroxaan une semaine si des dañuy ñëw ci kër gi, ñi ngi ci togg, ñi ngi ci yàq yi. Ñooñee itam damay ñaan li Serigne Touba di séddale Yàlla bu leen ci gën ëppale, ndax olof dafay wax ni buñ nee diw baax na dañuy wax ni ndax mbokk yaa ko wax, waaye mboolem ñi nga xamante ni bokk nañ ak Mbay Jong mii mën nañoo seere ak mbaaxam.
Kon ñun waa daayira bi yëpp bu dul dara tey li ñu war rek mooy saa su Serigne Touba wootee mbooleem luñ jàpp dañ koy bàyyi ñëw ci, ndax xëy na payuk Serigne Touba yemut ak benn pay, te xëy na lañ ciy jëlee yemut ak maanaam yemut ak li ñuy jëlee feneen. Moo tax ñun chaque Poroxaan bu jubsee Poroxaan dañ ko waaj, buñ jógee fii nii rek buñ jéggee Touba dañuy waajaat Poroxaan déwén, ndax loolu moo nekk suñu liggéey, te xëy na loolu ñun ñoo ko bëggal suñu bopp. Man bu ma jiitoo dañ maa jiital rek, waaye man ak membre yëpp ñoo yem. La may xëy na ñoom dañuy xalaat sax man dama ko xalaat, Seenu mbaax ak seenu woyof moo tax ñu jiital ma, ndax am na ñoo xamante ni xëy na xel mi ñu yor ci daayira bi man aw ma ko. Kon bu ñu ma jiitalee loolu xëy na seenu woyof moo tax ñu jiital ma. Ginnaaw bu loolu weesoo nag, ñun dal bi lu tax ñu gën fee sawar, Baye Mbaye daf cee bokk, ndax dañoo nekk suñu baay, dafa nekk suñu baay bu baax, ndax wax dëgg yàlla oyof nag, ndax waa daayira bi yëpp loolu lañu gis ci moom. Tey kenn képp koo xamante ni jóge nañ ci dal bi rek, bu ñu amoon 10 membres, bu ñu demee Touba tey niñ bëgg balaa ñoo jógee Porokhane dinañ am 10 yeneen 10 membres yoo xamante ni dañ naan bu ñu yeggee Porokhane ngeen bind ma, ndax xëy na jëfin wi ak liggéey bi ñu fiy liggéey moo ko waral. Te loolu nag lu ko waral du leen lu dul gëm-gëm, ndax ñun lu ñuy def rek buñ ci jiitul gëm-gëm dañ koy baax, ndax Baye Mbaye taxul ñuy liggéey fii, fii Soxna Jaara moo ñu fi indi, waaye moom daf ci am wàllu bu rëy, ndax moo ñu yombal liggéey bi. Tey kër gi fii lu fi am moom la, waaye du tee ñu nit dinañ def suñu ñàkk liggéey, def li ñu mën, indi ko bokk koog moom, ñu xam ne liggéey bi nu mu gën a rafete, gën a baaxee rek noonu lañ koy defee. Dañuy bëgg liggéey bi saa su ñëwee ñiñ fi fekk ak ñiñ fi fekkut, ñi bokk ci daayira bi ak ñi bokkul ci daayira bi, ñun ñëpp ñu xam lu ñu yëkkati, xam ne liggéey bi benn la, amul xàjj amul seen.
Ah, di ñaanal tam nag sunu sëriñ bu baax ba, di kilifa gi nag, di Alaaji Mandiaye Jong, ñaan yàlla sa borom yërëm ko te jégal ko te yokk ay leeram ak mboolem ay waajuram ak i njabootam ak i bokkam ak ñëpp ñu fa nekkal. Di ci yéene waale soxna Xadi Gassama mi nga xam ne nag mooy waajur wu mag mbay mi ak ay seen bokk yëpp nag ak mboolem kuñ fa nekkal rek, sa borom yokk seen leer te xaar leen àjjana, teg leen ci loxoy Sëriñ Tuubaa Mbàkke mu teeru leen teral leen. Di ñaanal njaboot gi yëpp nag, waaye nag xëy na loo gis nag bis boo gis dafa am borom. Njaboot gi tubaarkàlla macha Allah, li ko tàmbalee ci Alaaji Basiru Jong men taabu Alaaji Mandiaye ba ci Ousseynou mi caat mi, di góor ak jigéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaanal sut seen baay bu baax ba aw fan te dese barkeem. Di ñaanal bokk yi fi teew yëpp nag, ndax ñi fi toog ñëpp benn benn bopp lañu, ñii ay ndeyam lañu, ñii ay magam lañu, ñii ay rakkam lañu, ñii ay bokkam lañu ak dëkkandoom ak mboolem koo xam ne bokki taalibe yi nga xam ne ñoom la dëkkal ca koñ ba, ñëpp ñëw nañu ndax am ci yéene ak bëgg lu baax. Waaw, di ko ñaanal moom mi di sëñ Babacar mii nag, wax dëgg yàlla, ah, loo gis dafa am borom nag, ndax ñëpp la ñuy ñaan, waaye moom mii nag ginnaaw yàlla nag moo fi indi lii. Te nag ah, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax.
Loo gis nag dafa am fu ko nit yàllay teg. Lii yàlla da koo mottalee ci mbay mii. Sama nijaay yàgg na koo bëgg, waaye ci mbay mii la ko sama borom mottalee, mu nangu ko rafetal ko nag. Sunu waañ wi nag di waañi soxna Jaara wii, tubaarkàlla, mbay sàkkal nu ko, ñi di ko def. Ma lay xamal ni waañ wi dara manqué wu fi, na ma la ko waxee woon tubaarkàlla. Démb dóor nañ ñaari sàmba saye togg ci añ ak reer. Fajaruk tey laax naa ñaari mbana, tubaarkàlla macha allah, riig beneen sàmba saye ñu togg ci añ, ña nga ne togg reer.
Lii yëpp liñ ci jublu di ko def mooy ndamal soxna si fi tëdd, di ko wane ci ay façon yoo xam ne nu xam ne képp ku liggéeyal yàlla rek di nga fayeeku. Ñun nag liñ ci mën a jëlee mooy biñ demee ba xam ne lii soxna si def fii, àdduna si yëpp bu nu àndoon xam ko, képp kuy jigéen si Sénégal wala si àdduna, te boo doon wër àdduna ba àdduna daj, doo fi gis benn jigéen ci àdduna boo xam ne moom lii mu def si lislaam def na ko ba am ndam lii mu am. Ndax ñi fi ñëw ñëpp kenn andiwu leen fi, soxna si rek la fi indi. Te soxna si bi mu fiy ñëw borom këram la fi àndaloon. Te tey jii mën naa ne am na ñoo xam ne dinañ màggal si ba jóge fi, waajuru maanaam borom këram sax xamuñu turam. Te kon moom wéyee ndigal googu mu fi jëfee woon, doxalee ko digganteem ak boromam ba yàlla fayee ko lii. Kon yàlla day koo xamante ne lépp looy def lu mu roqe roqe lu mu sori sori rek dina feeñal la nga daan def ak lu mu roqe roqe. Kon fii bis bi wane na ne jëf ci ngistal amul solo. Bés bi wane na ne képp ku fu liggéey yàlla dina la fay. Bis bi dina wane ne képp koo xamante ni di ngeen xool diw naan kii daf maa def ndàngam ak daf maa def diw dama koo jàppee noonu ak wala naa na nga xam ne noonu boobu sa bopp la nekk. Ndax li ngay defal yàlla ba ëllëg mu jariñ la, loolu da nga koy liggéey. Ndax yàlla li nga xamante ne daf koo moomal boppam, du ko maye, du ko saraxe, da koy jaay. Loolu nag jàngat rek lañ ciy def. Ndax xale yi tey jii muy daayira bi, man lu ma tëlee wax la, waaye damaa dem ba sama xol a fees te faaw ma wax ak ñoom. Ndax lii nu fiy def nii dañuy wër ak mbaax ba xam ne soxna si lii mu def nii Moo ko may àdduna bi yëpp ñëw wuyu si ko nii. Ñoom it ñu jaar ci tànk yooyu pour bëgg a am li soxna si am. Kon Sénégal référence bi ni référence nañ ko xool si soxna Jaara Buso. Tey jii góor ak jigéen ak ñëpp ku fi mën a daje ku ne poussière bi bëri na ñëpp, nit ñi bàyyi nañ seen climatiseur yi, bàyyi nañ seen oto yi rafet yi, bàyyi nañ seen lépp, ndax taataan xam ne lii fi soxna si def mooy li am njëriñ. Te kenn ku ne bëgg a mel ne moom. Waaw, bis bi nag nekkul bis bisu jàngat la, du bis boo xam ne dañuy ñëw rek di lekk ka naan ak tëdd ak nelaw. Ndax xale yii nu àndal fii nuy de bernde di togg di joxe noonu nu koy defee ba dara du manqué, noonu tamit la seen lislaam mel. Ndax ñoom ñii ñëpp kenn ku ci ne koo ci gis doo gis awraam, doo gis góor ak jigéen bu jaxasoo. Kon noonu ko teg ci màggalu sunna. Leneen lu nit nag defe def feneen yaa ko xam. Mais fii moom lislaam pire, doo fi gis jigéen ju sàgganu, doo fi gis sa ay xale yu ndaw la, ndax ñii ñëpp samay doom lan. Daara Hizbut Tarqiyyah seen baay laa daan àndal. Ñoom nag mënunoo ñàkk a bañ a mel nii, ndax seen baay ñoom ñëpp ay doomu jaayante la. Dama seen baay laa àndaloon def lu nekk nag pour Hizbut Tarqiyyah taxaw. Loolu nag la leen Yàlla fayee mooy seen jëmm yi. Mënunoo def leneen nag. Sant naa leen, gërëm naa leen, ndax nag wax dëgg Yàlla mënuma sax sant ak gërëm. Waaye nag wax dëgg Yàlla taxawaay bi kontaan naa ci.
Ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride, demal Google, tapé Jazboul Mouride, bésul benn émission mu yóbbu la YouTube ci page bi, nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo. Seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook, Instagram, Twitter. Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Gannaaw jox nañu ndigal ñu def ko. La ca tegu nag mooy lii sëñ bi mujjee léegi wax nii, moom day man nag alhamdulilah rabbil alamin, ndax ngañ Yàlla wax naa ko ca Sénégal, ca Touba, nee naa ko day nguur bi fi nekk wutuñu fa seen manoore, seen couleur moo ñu def kërug Cheikh Ibra Fall Banjul. Ndax nun ñi fa nekk taxaw na ba liggéey jëm jumaa ba jébbal ko sëñ Muntaxa Mbàkke, sëñ Murtala Mbàkke jébbal ko ñun def nañ ko. Wëlbati ko fexe ba taxawal kër goo xam ne gii ci Poroxaan, ku dikk xam ne lii kër Cheikh Ibra la. Kon ñun foofu la nu sama borom yamale. Yéen ñi fa nekk nag, bu ngeen bëggee am loo xam ne ëllëg yi bi ñëpp yi dëkk leen koy xoole, ñam yi togg baax na lool de, ngañ Yàllaa ko wax, baax na lool de, waaye ne fexe ba am këru Cheikh Ibra Fall ëllëg si biir ñi leen dikk xam ne yéen fi def lii, loolu na ngeen ko def. Te it Cheikh Ibra Fall démb wax naa la ko, démb nee naa la fii yéen de muy am na nu boo ko defee da nga am kër Cheikh Ibra, wax naa ko démb. Kon bu ñu dikkee fi sëñ bi wax lii, kon alhamdulilahi rabbil alamin.
Sëñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm ci barke Maam Saliou Fall suñu wasila. Da xam ne daal Baye Talla Seck mii ak Baye Fallou Seck, Baye Ablaye Sène, ñoom ñun fa fekkoon ñun da sant nañ leen bu baax, ndax lépp nag ñoom la. Buñ dikkoon fekk leen aw beneen tànk kan ci tànk boobu leen, waaye ndokk na biñ dikkee fekk na topp ci tànk sëñ bi ban topp leen ci. Xale yi nag sant nañ leen, gërëm nañ leen ci wàllu fédération bi yépp nag. Sëñ Tuubaa mi am fay ak barke Maam Seera Fall daal, Yàlla na leen fay ci barke Maam Saliou Fall. Maa ngi jégalu bu baax.
Mu ne nit nag bu nekkee ci ab tool, nekk ci aw waar, ba borom tool ba ñëw di ko nemmeeku si, di ko jërëjëfal, mu ne loolee day doy na ab soññe.
Mu ne loola nag ku ko am,
Danga war a feddlu ko ak laxasaay.
mu ne war ngaa feddali sag laxasaay,
Kon ngeen feddlu ko ak laxasaay
war ngaa feddali sag laxasaay de
ci liggéeyal sëriñ bi.
ci liggéeyal sëriñ bi.
Ànd bi ngeen ànd
Mu ne ànd bi nga xamante ni bi moom la ñu ànd ñu jëme ko kanam.
ngeen jëme ko kanam. Yàgg naa leen wax ni leen
Mu ne yàgg na noo wax nenu
boroom kër ci këram
boroom kër ci këram bu sañoon ak njabootam dañuy ànd nekk benn.
su sañoon ak njabootam dañuy ànd doon benn. Te boroom kër gi
Boroom kër gi
mooy Cheikh Ibrahima Fall.
mooy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Kon nag bu ngeen bokk yaakaar Cheikh Ibrahima Fall
Kon nag ginnaaw noo bokk yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall di ko liggéeyal
di liggéey, di ko liggéeyal ku bokk ci moom,
ba bokk ci moom,
ñu bokk ci moom ñëw di leen jërëjëf,
ñi bokk ci moom ñëw di nu jërëjëfal.
gën leen a boolewaat seen bopp,
Mu ne kon nag nanu gën a boolewaat sunu bopp, gën a feddaliwaat sunu laxasaay
gën a feddali ko waat ak laxasaay ci liggéey bi.
ci liggéey bi.
Li nga wax léegi nag, li nga wax léegi
Mu ne Baay Taala li nga wax léegi
ci ñu di leen ñaanal,
ngir ñu ñaanal nu.
ñaan gi mosuñu cee jóg,
Mu ne ñaan gi, mu ne moom day mësu cee jóg.
ndax nit bu ngeen bokkee alal
Mu ne ndax nit bu ngeen bokkee alal te nga fonk alal ja, mu ne danga koy ñaanal.
nga fonk alal ja, nga danga ko ñaanal. Alal ji nag kenn ku ne ci ñun
Alal ji nag mu ne kenn ku ne ci nun la nga cay jëf,
la nga cey jëf yaa koy fayoo,
mu ne loolu rek ngay fayoo, keneen du ko fayeeku.
keneen du ko fayoo. Yàgg naa leen wax ni
Mu ne yàgg na noo wax ne nu yow mi jiite mbooloo mi
yow mi jiite mbooloo mi ak ki mujj ñëw ci mbooloo mi,
ak ki gën a néew ci mbooloo mi, kenn ku ne ci sunu boroom jëfam rekk lay fay de.
kenn ku ci ne sunu borom jëfam lay fay. Te maam Cheikh Ibrahima Fall
Kon nag yoonu Cheikh Ibrahima Fall daf daan wax ne,
dégg naa wax ni jëf rek a takku.
mu ne jëf rekk a takku.
Daana wax itam ni fa ñuy fay wax, fa ñuy fay wax bàyyi jëf.
Daana wax tam ne ah ka sañ a fay wax bàyyi jëf.
Te itam
Mu ne kay itam ñoom ñi dey, mu ne ñun Baay Faal danoo am loo xam ne dañu ko war a xam.
ñun Baay Faal dañoo am loo xam ne dañ ko war a xam. Am na nag lu nekk ci Baay Faal, lu nekk ci Baay Faal te umpale ko, mooy ki nu am
Mu ne am na nag ñu bokk ci Baay Faal yi, ñu nekk ci Baay Faal yi te umpule ko. Mu ne ko mooy ki nu am kenn amu ko, li ko am ko xam ne kenn amu ko, kookee la tax nga am ko ne danga koo war a fonk te danga koy war a fonk.
kenn amul, ku am fu kenn amul, kookee lam la tax nga am ko danga koy fonk. Ne ko am na Baay Faal yooyu jar naa tax contre Baay Faal.
Mu ne am na Baay Faal yooyu jar naa tax sax ñu contre Baay Faal.
Am na Baay Faal yooyu boo leen gisee doo bëgg a doon Baay Faal.
Mu ne am na Baay Faal yooyu boo leen gisee doo bëgg doon Baay Faal.
Ñooñee nag ñoo tax ñuy contre Baay Faal.
Mu ne ñooñee nag ñooñee ñoo tax ñuy contre Baay Faal.
Waaye Baay Faal bu dëggal ca la Seex Ibrahima Fall nekkoon,
Waaye Baay Faal bu dëggal bëgg la Cheikh Ibrahima Fall nekkoon dëggal ko, la ay doomam nekk ca ne kenn du ko gis di ko xem, di ko xeex wala nga di ko xeeb, di ko xebet.
ay doomu nekk ca, kenn du ko gis di ko xeeb, di ko xebet. Kon nan xam loolu.
Mu ne kon nag nanu xam loolu.
Suñu alal jamono ji nag saytaane dafa jóg di liggéeyloo doomu aadama yu bari
Sunu alal jamono jii nag seytaane dafa jóg di liggéeyloo doomu aadama yu bari te xamuñu ko.
te xamuñu ko. Luy loolu woote mboolo yi teguñu ko fenn, dang dang joo xamante ne tegul fenn.
Mu ne luy loolu te boo xoolee ci mbooloo yi teguñu ko fenn, dang-dang yoo xam ne teguwul fenn.
Sëriñ Cheikh Ibrahima Fall nekku ci woon,
Cheikh Ibrahima Fall mi yëkkati yoon wi ay doomam nekku ci woon, la Cheikh Ibrahima Fall nekkutoon ay doomam nekkuñu ca.
ay doom nekku ci woon. Kon lu Cheikh Ibrahima Fall nekkul woon, ay doom nekkuñu ci woon, ku leen ca bëgg a dugal lànk leen.
Ku leen ci bëgg a dugal nee nanu lànk.
Mag
Mu ne ñooñu nag, mu ne mag nag,
bu gisee ay naxam nekk ca, lu ko ca dal moom.
mag bu gisee ay naxam nekk ca lu ko ca dal rek mooma. Ak Cheikh Ibrahima Fall.
Te nax yi dafa bari léegi.
Mu ne te nax yi dafa bari léegi lool.
Woote bi Sëriñ Muntaxa woote woon
Mu ne woote bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa woote woon ci bisu tudd yàlla bi,
ci bisu tudd yàlla bi, ne da ko dara jale maam Seex,
ne ñu di ko darajaale maam Cheikh Ibrahima Fall.
ñu bari ñu ngi naan ab soññee la, waaye man la ma ca seetlu defe naa ña ko ca seetlu bariwul.
Ne lu bari nag ne mu ne ko ab soññe la, waaye nag moom mooy nem nee na lam ca seetlu, mu ne na ko ca seetlu bariwut de.
Ña nga xamante ne ñoom la jàkkaar lool ñuy sikkar, buñ demee ba nodd war a julli, duñ ni taxaw leen ñu julli, duñ ni acca leen ñu julli, naan taxawlu leen, ñu ne teg àgg suuf.
Ne ña nga xamante ne ñoom la jàkkaar lool ñuy sikar, ban demee ba noddu war a julli, ne duñ ne taxaw leen nu julli, duñ ne aca it ñu nañ leen julli, ne day wax taxaw lu leen, ne ñu ne tekk egg suuf, ban jullee ba noppi mu ne yëkkati leen,
Bu ñu jullee ba noppi ñu yëkkati leen, bu ñu Yëkkati leen.
Ne mu ne yëkkati leen.
Xew-xew bu nekk nag, boo ca demee, am na ci lool, ko seetlu.
Ne xew-xew bu nekk nag, boo ca demee, am na ci lool, nanga ko seetlu.
Waaye am na ci ñooñ dañ ko def événement, waaye man la ma ca jàngee
Mu ne am na ci ñoñ dañ ko def événement, waaye moom mii de nee ne lam ca jàngee ne dafa bari lool.
dafa bari. Ña doon sikar dañ naan tekk àgg suuf ba nu julli ba noppi ñu yëkkati.
Ne ña doon sikkar ne dañ ne tekk egg suuf ba julli ba noppi ñu yëkkati.
Kon lanu may loolu dañ ko caaxaane de.
Ne kon lanu may loolee ne buñ ko caaxaane de.
Nit nag soo ko dee topp te topp ba dëggu lam nekkoon da nga ca ne.
Ne nit nag boo ko dee topp te topp ba dëggu lam nekkoon danga cay ne.
Kon nañ ci ne góor-góorlu doon ay Baay Faal.
Mu ne kon nag nan ci ne góorgóorlu doon ay Baay Faal.
Baay Faal ku ko xeeb ak Baay Faalam dëggu,
Ne Baay Faal ku ko xeeb ne ak Baay Faalam dëgguwut,
ak Baay Faal yemut ak lenn.
ndax ne Baay Faal yemut ak lenn.
Man dey
Ne moom day
Cheikh Ibrahima Fall
Cheikh Ibrahima Fall ne dafay wax moom mii ne Sëriñ Tuubaa jaaxaluma, nee na moom day Cheikh Ibrahima ko jaaxal.
damay wax ne Sëriñ Tuubaa jaaxaluma, Cheikh Ibrahima jaaxal. Sëriñ Tuubaa kenn ku ne dégg na fi mu jaar,
Ne Sëriñ Tuubaa ne kenn ku ne dégg na fa mu jaar, ay coono ak i nattu ak lim dund.
ay coono ak i nattu ak lim dund. Cheikh Ibrahima Fall génnu réew mi wala lim fi am
Cheikh Ibrahima Fall ne génnul réew mi, nee na waaye lee lim ci am ñëpp a ngi roy ci moom.
ñëpp a ngi roy ci moom. Kon nan xam loolu,
Mu ne kon nanu xam loolu di góorgóorlu
góor-góorlu ci li ñu téye, ci lim ñu batalee.
ci lim nu batale.
Li ci des nit ki su ne joxe naa sama bopp àddina ak àllaaxira,
Li ci des nit ki bu la ne jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira, ne lam wax bu dëggoo nee na moomatut ci boppam dara.
lam wax bu dëggoo moomatul ci boppam dara. Kon lee ñu sëñ bi sant ca Mbàkke, koo xamante ni dangaa war a def ak bëggam ngir am ngërëmam, bu la waxee ak bëggam dimbale na la, noppal na la, noppal na la.
Kon nag leenu sëñ bi sant ca Mbàkke, koo xamante ne dangaa war a def ak bëggam ngir am ngërëmam, bu la waxee ak bëggam ne dimbali na la, fay na la, noppal na la.
Am murit daa war a def bëggug sëñ bi,
Ab murit ne daa war a ku jub ba dab sëñ bi, mais bëggug sëñ bi mu di ko def ngir di wut ngërëmal sëriñ bi.
bëggug sëñ bi du ko def ngir am ngërëmal sëñ bi. Kon bu la sëñ bi ne lii sama bëgg la,
Ne bu la nee sëriñ bi ne lii sama bëgg, ne boo ca góorgóorluwul ba am ngërëmal sëñ bi, ne la nga wax dëgg wut.
boo ci góorgóorlu ba am ngërëmal sëñ bi, la nga wax dëgg. Kon leenu sëñ bi sant nañ ko def, nañ ca nekk jëf nag day jàll, day jàll, day jàll, rëccu na ci.
Kon leenu sëñ bi sant nañ ko def, nañ ca nekk, jëf nag ba bu jàll, boo day jàll réccu ne ca.
Jëf ju moom rek bu jàllee da nga rëccu.
Ne jëf ju mën a doon rek bu jàllee ne faaw nga réccu.
Jëf ju baax ji doonu ko fay da nga bég, da nga bég ba ne su ma xamoon ne lii lañ may fay,
Ne jëf ju baax ji buñ la ko fayee da nga jëf, da nga bëgg ba nga xam wax ne su ma xamoon ne lii lañ may fay
lu ma defoon danaa ko dolli.
lu ma defoon danaa ko dolli.
Safaan bi doonu ko fay da nga mer ba ne su ma xamoon ne lii la may fay,
Ne safaan bi kuñ ko fay ne da nga mer, ne bu ma xamoon ne lii lañ may fayee li ma defoon duma ko def.
lu ma defoon du ma ko def. Kon nag bu nu suñ borom baaxee ba nekk ci ngën ci rëccu,
Kon nag bu nu sunu borom baaxee ba nekk ci ngëm gi,
mooy de kon nag nañ góorgóorlu,
kon nañ gën a góorgóorlu.
rawaata nag yéen xale yi,
Mu ne rawatina nag nun xale yi,
seet leen li ngeen nekkee.
mu ne nan seet li nu nekkee.
Sëñ Taala mi
Mu ne Sëriñ Mor Talla Seck mii ak Baye Ablaye Sène ak Baye Fallou Seck mii ñu ne Sénégal, waaye teewul ñu ngi Banjul.
ak Ablaye ak Fallou me ñu ngi Sénégal, waaye teewul ñu ngi Banjul. Daayira ba lu ci xew bokk nañ ko ñoom.
Mu ne daayira ba lu ci xew bokk nañ kook ñun, te bu leen neexoon ñu ne nekkatuñ fi, ñu ngi Sénégal, ay daayiraam fi, nañ bokk ci yii.
Te su leen neexoon ñu nekkatuñ, ñu ngi Sénégal, ay daayira ñu bokk ci. Xool leen lool.
Mu ne kon nanu xool loolu.
Loolu itam waxoon naa leen ko, daayira bi kenn ku ci ne nga góorgóorlu taxaw taxawaay boo xamante ne saa su ñu gisee Sénégal bu ñu wootee daayira seen xel dem ci waa daayira,
Mu ne te loolu itam mu ne waxoon nanu ko de, daayira bi kenn ku ci ne na góorgóorlu taxaw taxawaay boo xamante ne saa yu ñibbisee Sénégal bu nu wootee daayira doo fa dem di laaj benn daayira.
seen xel dem ci moom,
Nee na faaw bu ñuy laaj daayira ba sunum xel dem ci moom.
bokk na ci liggéey bi.
Mu ne bokk na ci liggéey bi.
Ngeen wattandiku.
Mu ne nan wattandiku.
Waxoon naa leen kër gee, kër gi ngeen ne moo jiitu kër gi, leeral naa ko sëñ.
Mu ne waxoon nanu ko. Mu ne kër gee, kër gi nu ne moo jiitu kër ga. Mu ne leeral na ko sëñ bi.
Yaakaar naa ne li ma dégg da ngeen di yóbbu ci kayit yi ci seen seet jëm, mel na ni jaar ngeen ci moom
Mu ne yaakaar na ne li mu dégg ba nu yóbbu kayit wi ci sëñ Seex Jëmb, mu ne mel na ni jaar nañ ci moom.
am déet.
Kon.
Kon nag loolu wax nañ ko ko.
Loolu wax nañ ma
Na waaw.
Waaw, loolu wax nañ ma Bañ ma koy wax.
Mu ne loolu wax nañ ko ko. Mu ne bañ ko koy wax.
Maag sëñ bee toog.
Mook sëñ bee toog ca tool ya ak i doomam.
Ak doom. Ak doom. Ma di leen doole nag ni.
Ne mu dinu dolli nenu.
Sañ-sañ.
Sañ-sañ.
Benn lay doon.
Benn lay doon.
Sañ-sañ.
Sañ-sañ.
Day tuxu. Day tuxu.
Day toxu.
Waaye barke du tuxu.
Waaye barke du toxu.
Te fii ñu new.
Te kii ñu nekk.
Di Poroxaan.
Di Poroxaan.
Ku fi ñëw sax.
Ku fi ñëw tax.
Jarutul ñu di la wax nag.
Ne jaratul ñu di la wax dara.
Xel nag.
Mu ne xew nag.
Xel nag.
Xel nag.
Xalaat lay jariñ.
Ñaar lay jariñ.
Xalaat lay jariñ.
Xalaat lay jariñ.
Bu ñoo xool.
Bu ñuy xool.
Dëkk bi ni mu mel.
Dëkk bi ni mel.
Ni kër yi feese.
Ni kër yi feese.
Ni xéewal yi bare.
Ni xéewal yi baree.
Jenn jëmm dong.
Te jëmm jënn jëmm dong la.
Waral ko.
Muy waral ko.
Waral ko. Loolee.
Loolee ne war na laa soññ.
War na laa soxla. Te jëmm joojee.
Mu ne te jëmm joojee.
Am 33 at
33 at
ci àdduna.
ci àdduna.
Waaye liggéeyal Yàlla.
Waaye liggéeyal Yàlla moo ko may lii mu am, lii mu nekk.
Moo ko may li mu nekk. Lii ñu indi ci dëkk bi.
Kon lii am ci dëkk bi.
Bu ñu xool ne.
Nanu xool ne.
Bu ñu xool ne.
Nañu xool ne.
Xéewal yi bari na.
Xéewal yi bari na.
Waaye teen ba.
Waaye teen.
Waaye teen ba sore na.
Waaye teen ba sori na.
Barab ba sore na.
Barab ba sori na.
Wala xat na.
Wala xat na.
Nanu xool.
Nanu xool.
Li jaral nit ñi.
Li ki jaral nit ñi.
La mu nekkoon.
La mu nekkoon.
Ba ñuy rang teen bi.
Ba waral teen bi.
Di rang barab.
Di rang barab bi.
Ñu roy.
Ñu roy ca.
Loolu mooy kii.
Mu ne loolu mooy mbir mi.
Jërë ngeen jëf nag.
Mu ne loolu mooy wax mbir mi. Kon nag.
Man nag.
Mu ne moom mii nag.
La ma leen waxoon.
La mu nu waxoon.
Ba tey ci laa ne.
Ba tey jii de ca la ne.
Man Cheikh Ibrahima ñor.
Mu ne moom day Seex Ibra ko ñor.
Moo ma defal lu ma kenn defal.
Moo ko defal lu ko kenn defalut.
Yemale ma ko kenn.
Nee na yemalewu ko kenn.
Loolu nag lu ngeen ci xam.
Kon nag loolu nanu ko ci xam.
Du ma dem Banjul.
Mu ne du dem Banjul.
Yéen a ngi nii.
Yi ñoo ngi nii.
Ba may door a ñëw Banjul.
Mu ne ba muy door a ñëw Banjul.
Dañ ma leen di laaj.
La mu nuy laaj.
Da ngeen ni xamuñu.
Mu ne loolu tey xamuñu ko.
Te tey yaakaar naa.
Mu ne tey jii yaakaar na ne.
Looloo dañ na.
Loola deñ na.
Kama ñor nag.
Mu ne ka ko ñor nag.
Lam ma bataleen.
Lam ko batale.
Ca laa nekkoon.
Moo mu ne ca la nekkoon.
Ragaluma ne.
Ne ragalut de.
Tiituma.
Tiitu it.
Jàquma. Ki ma defal li ma kenn defalul.
Mu ne ki ko defal lu ko kenn defalut.
Kooku laa xool.
Mu ne kooka rek la xam, moom la xool.
Kon yéen itam.
Mu ne kon ñun itam.
Xool leen loolee.
Nanu xool loolee.
Amu fit.
Amu fit.
Am pas-pas.
Am pas-pas.
Ànd liggéey sëñ bi.
Ànd liggéey sëriñ bi.
Bañ a nëbboonte.
Te bañ a nëbboonte.
Bañ a réeronte.
Bañ a réeronte.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku ci nekk.
Nga yaakaar ne.
Nga yaakaar ne.
Bu daayira bi doxul.
Bu daayira bi doxut.
Ci moom la.
Ci moom la.
Kenn ku ne yaakaar ne.
Kenn ku ne yaakaar ne.
Bu daayira bi doxee.
Bu daayira bi doxee.
Moom la doxal.
Moom la doxal.
Te ngeen xemem loo seen bopp.
Te nu xemmem loo sunu bopp.
Ñu bokkul ci yoon wi.
Ñu bokkul ci yoon wi.
Xam ngeen ni Banjul.
Noonu xam nañ ne Banjul.
Nam meloon.
Nam meloon.
Ak nam mel léegi.
Ak nam mel léegi.
Bokkul.
Bokkul.
Kon fexe leen.
Kon mën nañu fexe.
Mu jëm kanam.
Mu jëm kanam.
Jërë ngeen jëf.
Mu ne jërë ngeen jëf.
Maa ngi sàkku.
Ne mu ngi sàkku.
Ngeen di ma ñaanal.
Ñu di ko ñaanal.
Barke Cheikh Ibrahima.
Barke Cheikh Ibra.
Ngeen bokk.
Mi nu bokk.
Dara ma bañ ma cee jëlee.
Ba dara bañ ko cee jële.
Ci liggéeyal Cheikh Ibrahima.
Ci liggéeyal Cheikh Ibra.
Moom laa bëgg.
Nee na loolu la bëgg.
Ba kera ma di ko fekk.
Ba kere muy mu di ko fekki.
Wutuma mbooloo.
Ne wutul mbooloo.
Wutuma leneen.
Wutul leneen.
Liggéeyal Cheikh Ibrahima. Am ngërëmam.
Liggéey Cheikh Ibra. Ak am ngërëmam.
Cheikh Ibrahima.
Nee na loolu rek lay wut.
Am.
Tuubaa moom léppam day am njàngale ci àdduna si, ndax xam nga yow wër ngeen àdduna, fu ñu dem di fa tudd lislaam, ñëpp dañuy jàpp ne lislaam dafa mel ne lu suufeel soxna yi, te loolu amul sax. Ñun ñi nekk ci diine ji xam nañ ne amul, waaye noo koy wone àdduna si. Sëñ Tuubaa def lu mel ni waajuram, ñëpp ñëw di ko màggal, ñun ñëpp a ngi jóge fépp. Dëkk bi fii ñu toog bañ ko fiy samp ci àll bi la ne woon te yàggul, te léegi mi ngi ci digg dëkk bi. Xoolal ni dëkk bi yokkoo, te lépp waajuru Sëriñ Tuuba waajuram la. Donc kuy wax ci àdduna naan lislaam joxul soxna yi ab cër, ñëwal Poroxaan. Sëñ Tuuba léppam njàngale la. Loo bëgg a jàng ci àdduna si, lu nit ñi wax di ko teg ci derub lislaam, boo ko bëggee tebbi demal ci sëñ Tuuba. Boo demee ci sëñ Tuuba di nga ko gis. Te fii loolu lay wone, cërub jigéen ci lislaam lay wone, cërub soxna yi ci li ñu gëm moom lay wone. Te mi ngi nii, koo xam ni xam nga bu ñuy wax liggéey bi sax, mais rek nee leen soxna la, moom la ñuy màggal, filmer ko won ko àdduna si. Waaw, loolu rek doy na. Sëñ Tuubaa daal mooy lépp rek. Waaw, sant bu baax soxna Jaara. Buñ koy tudd ñëpp dañ naan Soxna yi dañoo war a jàng ci moom. Dama ne ñëpp a war a jàng ci moom. Ñëpp a war a jàng ne mbir mi du ci ay at, mbir mi pas-pas la. Da ngay gëm li nga gëm nekk ci. Boo ci nekkoon wenn saa sax, sun borom mën nañ la cee defar lu defar àdduna. Te loolu rekk lañ ñuy woon fii. Du ay at, du dara, mais bëgg lim bëggoon, topp lim toppoon ba def loo xam ni ba Yàlla jaarale ci moom mbindeef moomu di Sëriñ Tuuba, boo xam ni ci maa ngi jégglu ci ni ma ko waxee mbindeef, waaye nekk na loo xam ni maanaam romb na lépp. Sëñ Fallou ko wax, li ñu am kenn amu ko. Ka kookee ñu am te kenn amu ko nag, kamu jaar kookeet kenn amu ko. Ah, dañuy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Am njàngale la daal, waaw. Ah, tëj rek sant ñëpp, sant soxna yi koy organiser. Soxna si moom daanaka man naa ne moo ma indi Poroxaan, ndax nag wax dëgg Yàlla moo ko tàmbali ba man ma xam Poroxaan, dama ko xam door a ñëw Poroxaan. Donc ñu ngi koy sant, di sant ñi nga xam ne mooy ñi mu àndal di leen fi indi, ñëpp di ay daayira yoo xam ne ay soppe Soxna Jaara lañ, waaye taalibey Sëriñ Tuuba. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp di jóge Njaareem, di daayira yu bari, di soxna yu am pësteef, ànd koog seeni càmmiñ ak seeni rakk ak seeni doom, di ay gone yu góor yoo xam ne tam pas-pas rek laa leen xame ak bëgg Sëñ Tuuba. Ñu ànd def lu toll nii, mënuñu lu dul sant ci Yàlla, sant ci yonent bi, sant Sëñ Tuuba ak maam Cheikh Ibra Fall mi ñu ci boole.
Muy fàttaliku soxna soo xam ne suñu borom def ñu ko xéewale ba tax na duñu jéggaani fenn di roy keneen wala di bëgg keneen ku dul Soxna Jaara mi nga xam ne jikko yu baax yëpp fa tubaarkàlla macha allah mu ngi ko ëmb ak ay téemaan yoo xam ne ci at yu gàtt itam mu liggéey fi loo xam ne nit dund na ba jóge fi sax te liggéeyu ko. Kon ñun bu ñu amee lu mel noonu dañ ko war a suuxat, dañ ko war a dundal ba suñuy sët ak suñuy sëtaat bañ di ko fàtte ak bañ tam ak bëgg ak mën di jël ci moom tam ay repère. Ci loolu nag lañ doon fas yéene liggéey, ndax suñu waajur wu góor sëñ Moustapha Bassirou moo ko indi woon Poroxaan, suñu maam tam bokk ci waa kër sëñ Bassirou doon liggéeyal sëñ Bassirou, nekkoon fii ci Saalum, jiitu woon ko fi nag, jiitu woon ko fi sëñ Modou Moustapha boole kook sëñ Bassirou ngir ñu ànd Saalum mën a seet taalibe yi fi nekkoon. Loolu moo indi ñëw sëñ Bassirou ci Poroxaan. Bi mu ñëwee nag moom daa jënde mbokk gi yëpp, da koo jënde taalibe, ne moom du bokk ak fenn sëñ Bassirou di nekk ci kaw di ko wàccee. Buñ daan ñëw ci dëkk bi sax da koy jiitu ba wax ak waa dëkk bi ba noppi dénk leen sëñ bi jàll feneen ngir bañ a dajeek moom ci dëkk bi. Kon ñun lii ñuy def def ñoo war, waaw, def ñoo war ta wàcc ñu, ndax suñu tànki maam rek waa lañ fas yéenee jël. Ñun ñu doon yëngatu nag bu yàgg nag ci mbirum daayira, mu nekk loo xam ne suñu bëgg-bëgg la. Am ci nag expérience bu bari, ndax biñ nekkee xale ba tey ci loolu lañ doon dox. Expérience boobu ñu am nag ñu ngi ko amee ci keesu Soxna May bintu Xaadim Rasul, mu doon nu jàngal ay valeurs yu bari. Buñ daan ñëw ci keesam di indi àddee, mu daan ñu wax ne deen ko def ci xéewal, di ko indi, di gis tamit muy joxe xéewal, lépp luñ fa indi mu soppi ko di ko def ay xéewal. Ñu ko daan fekk Daaru Waxaab, mu tàggat ñu daal ci ay jikko yu am solo. Jikko yooyu nag moom lañ ñëw ànd ak moom njaarim gi ñu suñu borom yóbbu, fas yéene nag di liggéey ci tànk yooyu, sos fa nag ay daayira yoo xam ne fa tubaarkàlla macha allah dafa tombeek ñoom ñu bëggoon ko, suñu borom tam def ci barke, ñoom it ñu def ci Pastef, ñu doog bokk nag ànd liggéey boobu. Yàlla def nag ñoom ñëpp bu ñu taxawalee benn rek, saa su ne rek ñoom tam ñu organiser wu ñëw ne dañoo bëgg a def daayira. Ma organiser leen nag ba mu nekk 18 daayira. Ñu dem nag ba xam ne buñ nee daayira Soxna Jaara duñ leen mën a ràññee, ma jël turu xasida yi tuddee leen ko. Nga xam ne fu ñu toll nii turu xasida boo tudd rek ku ne dina xam fu mu bokk.
Ñu am ay turu daayira yu mel ni ay daayira Maam Jaara Sindi, daayira Maam Jaara Tuhfatu, daayira Maam Jaara Nuru, xasida Sëñ Tuubaa yëpp daal fa tubaarkàlla macha allah, ñu tuddee leen ay daayira. Bu ko defee nag ñu daal di jël loolu yëpp nag tuddee ko booli Maam Jaara. Waaw, booli Maam Jaara boobu nag, suñu xel dem ci booli bi nga xam ne moom la ñu tàmm di bokk di ci jariñu, te ku ne tibb mën cee jariñu. Xalaat boobu la ñuy jël nag dippe ko bokk liggéeyal Maam Jaara. Boo ko abrévié day nekk booli Maam Jaara. Ñu tuddee ko nag fédération daayira bi. Comme nag suñu borom daf ñoo cëralee Maam Seex, ñu nekk Baay Faal, ñu toftal ci soppee Maam Seex, booli Maam Jaara soppee Maam Seex. Loolu nag mooy histoire daayira yi ñu dajale fii di ci liggéey nag ngir ñuy bennoo, ndax ñëpp xam nañu jiite ay jigéen dafa jafe, waaye suñu borom yombalal ñu nag ba wax dëgg yàlla ñu neex a jiite. Ñu fexe nag boole leen ba ñu nekk benn, di jël ay initiative di génn di organiser ay ziar ci sëñ Muntaxa wala ci xalif général Baye Fall, waaye itam di génn di dem ay masaalik ak lépp rek pour bëgg tam di dundal daayira bi, ba ñu yem rek ci di daje di natt ak ngir benn bis rek. Moo tax nag dañuy créer lu baree bari bari pour bëgg jigéen ñi tamit di am ay activité, waaye tamit di wàññi stress bi, ndax routine kër yeeg yooyu tam di nga dem ba am na at yoo xam ne bu ci jigéen tolloo dootul mën a def leneen lu toog ci kër ga ak yooyu. Léegi nag ñu créer nag activité yooyu tam pour bëgg ñoom it ñu mën di génn di am ay programme, ndax loolu day dundal jigéen. Xam naa nag programme yooyu ñu def nag tax na nag ku ko dégg rek daal di jóg ñëw ne dañoo bëgg nga defal ñu, nga sampal ñu daayira. Waaw, maanaam ci sama gis-gis loolu laa gis li tax daayira yi gën a bari, ndax routine bi tam dafa bari léegi. Kon il faut que ñu créer loo xam ne tam day méngoog li ñuy dund, méngoog suñu culture, méngoog suñu ngëm-ngëm. Su ko defee nag jigéen di ci gis seen bopp, ñoom it ñuy am loo xam ne dañ koy béggee. Suñu borom nag tubaarkàlla macha allah nag dimbale ñu lool, ñuy jël nag ay xalaat yu rafet comme niroo la yeeg di leen ko imposer, di leen imposer tamit ay doxalin nga xam ne dañuy def ay réunion di waxtaan, di defaraat jikko yi, di def ay waajtaay. Waaw, yoo lépp lu ñu xam ne daal buñ ko defee dinañu boole te dina defar jikko yi, di leen imposer sol yu yiw yi, di leen imposer jënd yu jot yi, lépp rek ngir mën a méngoog soxna murit. Waaw, ci loolu daal la ñuy xëccu. Suñu borom nag mu ñu dimbale ba ñoom ñëpp déggal nañu fa tubaarkàlla macha allah. Loolu nag moo waral manko gii nga gis ak yar gii ñëpp ne teg. Waaw, ñu suñu borom nag mayu ci nag ñoom ñëpp nag dañoo bennoo, ñooy bokk na ci waañ yi, bokk liggéey yëpp fa tubaarkàlla macha allah. Loolu daal mooy yi lay bis bii nag. Ñun nag comme suñu buntu ci sëñ bi, waaw, Poroxaan la di soxna Jaara, moo tax nag suñu yéene yëpp dañ koy fisal ci bis bi. Waaw, lépp lu ñu amit waa ci bis bi dañ koy def comme ni ko ñeneen defee ci yeneen bis yi rek. Waaw, fa tubaarkàlla macha allah. Waaw, loolu nag mooy yokkute gi, maanaam xam nga dañuy tàmm di wax naan yoonu murit amul tànki ginnaaw. Waaw, loolee nag li koy firndal mooy changement yu gaaw yi ñuy gis ci diggante at yooyu, ndax ñun bi ñu daan ñëw Poroxaan da daan métti lool.
Jërëjëf, jërëjëfati Baye Bàcc Diop. Tubarkalla macha allah, njàng mi neex na lool nag, gàtt gi rek mooy cat li, waaye comme ni nga ko waxee léegi rek, tubarkalla macha allah, coono yi dafa xaw a bari ba feeñ ci baat bi, waaye tubarkalla macha allah, moom mii festival boobu ñu organisé ci Dakar, bokkoon na ci ñi nga xamante ni teewale ñoon waa Njaareem.
Ba léegi heure bu may dugg Nioro sax dama ci am ay image yoo xam ne heure bu may dugg Nioro sama xel da ciy dem, ndax suñu waajuru góor ci jamono jooju lañ ko indi woon fii, ñuy ñëw di fi vacances, ba tax na dëkk bi dañ koo miin lool depuis ñu nekk ndaw. Bu ñu ñëw di vacances nag, buñ daan ñëw fajar gi da ngay aj sa tànk, ndax booba
Moom mii moo représenté woon Diourbel ci festival safar bi amoon Dakar, moom Baye Bàcc Diop mii.
talaata rek bu la àjjuma moo doon luuma ji. Bis boobu bu la rawee boo luwewul oto bi da nga fay toog di xaar lu la jàllale Poroxaan.
Tubarkalla macha allah, li ngay jàng neex na, yàlla na ci yàlla fay yiw, fay ko bépp mboolem jullit.
Ñu fa daan toog nag toog bu yàgg,
Jërëjëfati. Léegi nag dañuy daal di jox Baye Fall kenn rek mu daal di tëj, ñu dem ci kanamu soxna Karima Mbacke mu daal di ñaan, ñu daal di yeewee.
bu yeexee ba yeex, boo bañee guddi gi fekk la fa da ngay luwe oto ba pour mën a ñëw Poroxaan. Lu ko mooy nag nga jël sareet nag, waaye nag da daan wóora di ba da ngay aj say tànk, ndax bukki yi nii nga leen di séen ñuy daw di jéggi tali bi ci waxtu boobu.
Baye Fall kenn, bismillah. Fu waay mën a nekk na yeewu te teewlu, Sëriñ Baye Fall kenn mooy jël kaddu, na ñëpp jug, na ñëpp yeewu.
Heure boo kiyee da ngay aj say tànk ci kaw ngir ragal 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 bukki yooyu.
Bismillah Baye Fall.
Donc mu nekk ay image yoo xam ne da nga daan dégg tam ñu yuuxu ci guddi gi, parfois da daan ci Poroxaan gi nga koy dégg.
Jërëjëf, ñoo ngi siyaare bu baax a baax
Sama waa ji di wax ne moo ne loolu ay bukki la ak yooyu, ak suuf su xonk si.
mbokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyi kenn. Di siyaare Sëriñ Sidi ak soxna Karima Mbàkke, di ñaan ci barke maam Cheikh Fall ba lamp ya
Te fi mu ne moom fa tubaarkàlla macha allah, li ci gën a gën a gën a teew rek Mooy ndox mi nga xam ne def nañ ci effort yu rëy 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 ba birki Dembo Njaay, maanaam daan nañ toog une semaine avant màggal waa ndox du am.
Suñu borom defal leen tawfeex ak wér ak mucc barke laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah. Noo ngi siyaare baax a baax Serigne Modou Aïda Fall mi wàcc ak sama xalifa Serigne Bàcc Diop, ndax moom day sama xarit, moom it ñoo ngi koy siyaare baax a baax.
Bii yoon nag toog nañ bañ ne suba la màggal, ndox mi doog di wàññiku. Kon mun nañoo comprendre bi ñëpp di utiliser noonu ndox mi moo tax mu wàññeeku.
Li mu fi yëkkati ci tur Yàlla mu néew ko bari, Yàlla na ko suñu borom Yàlla sotti ci jàmm ñëpp ay xeex doole maam Cheikh Fall.
Loolu moom mooy exemple bi gën a concret ci avancement. Li ci des tamit mooy affaire courant beeg ci jamono yooyu ay lampe tempête lañ daan taal, te xam naa ne fi mu ne ñii ñëw yëpp sax génération yi rek la ñuy xam, waaye ñun moom bokk nañ ci ñu xam Poroxaanu démb gi, ndax bañ daan toog it dañ daan xembi matt mi di ko niitee mana yi pour mën a xam suñu ñulug fu mu toll. Waaw, poussière bi nii tam comme dëkkuwaay tamit bariwutoon, maanaam suuf si nii muy nii noonu la mos di mel, suuf su weex la. Su ko defee ñëpp seen xeef yi day weex tàll, seen bopp yi weex tàll, waaye jigéen ñi dañ ko daan bëgg ndax yére yi sax da daan xonk. Bu ko defee duñ nangoo summeeku yére yooyu, dañ daan bàyyi ba delluwaat Dakar wala yéen ki xooj ndox moomu sangoo ko ngir di bëggee pënd boobu daan jóg ci suuf si.